Ñun nañu yeewu, ñun nañ xam lu ñu bëgg. Ñun sénégalais yi, ñun sénégalais nañ xam lu ñu bëgg. Bu fekkee dañoo jóg ne report du am, bu boobaa il faut que tous les sénégalais debout, dugg ci mbedd mi, récupérer mbedd mi, xeex ko ay at, weeri weeri weer. Parce que tamit bu fi génnee di wax report, sénégalais yi xeexuñu ko, moom mooy report ba am na. Kon wax ji yëpp du am sens, wax ji yëpp du am njëriñ. Donc bu fekkee ni mun nañ ne waxtaan ak moom ba jël réew mi te bal tàkkul suuf yënguwut, ñu mun a waxtaan ak moom ba jël réew mi, loolu it am na ñu ci d'accord, ñoo xam ne pourtant ay patriote lañ, patriote, ay patriote. Xëy na sax ñooñu la seen njaboot ñàkk. Dama ne loolu am na ñu ci d'accord ne waxtaan ba dugg ci wala jóg taxaw xeex, ñaar yooyu ñoo fi am. Mu reporté ko, dañuy xeex, loolu c'est au Sénégalais. Dañuy waxtaan, c'est au Sénégalais. Waaye man gëm naa ni waxtaan boobu ba am foo jàpp ba mu dëgër, jafandu fu dëgër, wax ak waa ji ba mu dëgër, nga téye fu dëgër ba mu wóor na ni lii la, ba mu yóbbu la, dindi lépp, dindi verrou yi, génn la ci kaso bi, delloo la ci fichier électoral bi, ngeen dem ay élection. Loolu moo gën a wóor. Boo xasee ba téye mbir ya nag, lu la neex defal. Mais booy jaay sañ-sañ, mbaa yow, parce que wax ji nekkatul gatsa gatsa, pourtant newoon na fi gatsa gatsa, parce que gatsa gatsa gi jeex na, amatul gatsa gatsa. Loolu moo tax Sonko indi xel, parce que bu njëkk ba gatsa gatsa la woon, defal ma def, kaay bu la dóoree ma no. Mais xam nañ ni jamono ji population bi sonn nañ ci gatsa gatsa, kenn mënu leen ci yóbbu, kenn. Barke alxuraan, dañ lay naxee rek, naxee mbaay rek, ñëw taxaw naxee mbaay. Donc nag loolu moom choix wu sénégalais yi la. Ñun lu am rek dinañ ñëw taxaw leen, wax leen ne leen li ñuy waajal nii ñoom mooy Macky Sall daf ne daa bëgg a génn ci jàmm, dem yoonam ci jàmm, ñu assuré ko ci jàmm. Léegi nag loolu dafa bëggu wootewaat ab dialogue. Gis nga bu ma leen koy wax sax après gis ngeen ko. Loolu nag sénégalais ñooy décider rek, ku ci nekk nag xoolal fa nga nekk rek nga wax te yàlla rek tax. Parce que tamit yomb na trop toog fu nga toog muy neex nga ne non dialogue wuñu, amul dialogue, suñu yoon naw ci ñun dañuy kii, doo génn, kenn jàpp la, jàpp calculer nga ba jàppuñu la, jàppuñu sa baay, jàppuñu sa yaay, jàppuñu dara, dangaa taxaw rek yor sa làmmiñ di rëy di wax. Loolu tam yomb na de. Ku ci nekk war ngaa xalaat nan la ñu mën a def. Nit yi sonn nañ, nit yi damm nañ, nit yi tàyyi nañ, te xeex boobu yombatu fi. Xeex boobu yombatu fi. Macky Sall boo gisee muy teg muy jalonné nii, parce que xam na ni sénégalais xeexatuñu, xam na ko de, c'est un sénégalais comme eux. Boo gisee mu am sañ-sañ di teg nii, di teg ay pas, di jéego, di dem, di dem, di dem ba suba mu mën a génne reporté naa ko. Barke alxuraan laa leen waatal, billahi wallahi wa taalaahi, boo deful ndànk bal du tàkk, suuf du yëngu. Bu ko reporté, bu ñu yàlla dimbalewul, boo deful ndànk bal du tàkk, suuf du yëngu. Mais bu fekkee ni xëy na beneen plan bi laa la wax, mun na négocier ba libérer ki nga xam ne moom mooy prisonnier yi, libérer Ousmane Sonko, teg fi ay élection, gars yi dem jaayante ko, baatare carte ga taxaw, ku gagné jël réew mi ci jàmm ak salaam, mu ñëw teg ministère de l'intérieur bu dëggu, bu jaar yoon, boo xam ne ñoom ñoo ko choisir, ñu def ay élections yi transparentes, Sonko ñëwaat. Loolu moom man looloo ma gënal, parce que man xam naa ni samay soldats yii duñu xeex, man xam naa loolu. Donc dans un combat il faut être stratège, il faut être stratégique. Man xam naa ne samay combattants yii xeexatuñu. Donc bu fekkee ne mun naa fexe ba wax ak waa ji, ba toog ak moom, ba libéré wu, am sama jàmm, prisonniers yëpp ma wax leen da leen libéré, ñu libéré ñëpp, prisonniers yëpp delluwaat seen kër te jàmm ak salaam. Ma taxaw ne ah léegi kaa ñu toog teg, nga ne ma noonu lii ak bëgg nii la, ñu toog teg, man tam ma tegal la samay condition ba ñuy d'accord ca loolu ba mu leer naññ, ne la nag bul ma jox pouvoir, tegal élection, ñu teg élection, Sonko dem dóor duma Khalifa Sall ak Karim Wade ak ñu fa nekk ñëpp, duma leen, gagné ko à 200%, ñëw taxaw doon président. Kan moo lay tere affaire yi? Loolu il faut être très intelligent. Kan moo lay tere? Kan moo lay tere loolu? Kan moo lay tere loolu? Man de bu doon man la loolu laay def. Man bu doon man loolu laay def. Libérer tous les prisonniers politiques, libéré wu, teg lu may def, jaay la maayen ba jël réew mi toog. Loolu laay def, parce que man xam naa ni ñi ne sama ginnaaw nii xeexatuñu, xeexatuñu moom. Loolu moom sa waay xeexatuñu. Loolu mooy nit, mooy xel. Négocier ci ay conditions yi wér te wóor, signé ko ba mu leer naññ, dox ko. Loo xam ne report bi jarul sax muy yàgg, benn report boo xam ne de 3 mois à 4 mois ba maximum 6 mois.
Non, duñ xeex moom, sénégalais yi moom duñ xeex moom, loolu moom xam nañ ko. Du dañoo tàppet, mais dañoo sonn. Fii kenn xeexatut. Xeex moom ku la ko wax génn leen xeex. Non, ku la ko wax da lay nax. Donc Macky Sall dafa décider reculer élection yi. Voilà, reculer élection yi. Léegi nag na gaa yi dëggu, bañ a jël Sonko sacrifier ko. Xam nga la mooy sacrifier Sonko? Waaw, nañ dem élection yi, Macky Sall reculer élection yi, doo xeex, yaa ngi sacrifier waa ji, parce que yow la ngay wax doo ko def, te moom li mu lay wax mi ngi koy def. Mi ngi ci kaso bi di croupir, mi ngi ci kaso bi di daj, moom ak ay nitam toog lépp pour bañ la trahir. Mais yow saa yu waxtu jotee pour nga génn xeex, nga trahir ko, parce que moom mi nga taxaw ne amul dialogue, amul dara, nañ dem élection. Macky Sall suba bu génnee tey jii na ay élection amul, boo deful nag waa ji doon wax ànd ak moom da koy trahir, parce que du dem génn xeex. Loolu tam trahison la, nañ ko wax te dee trahison la. Te Cheikh Gueye bii, il est prêt à trahir Macky Ousmane Sonko, parce que moom fu mu ne lu mu yëpp gémmiñ rek lay waxee, nañ dem xeexee, nañ dem xeex. Barke alxuraan du xeex. Nañu wax fan la dëkk, billaahi mun nañ fa taxaw, du xeex, du génn, du xeex, du ko jaayante. Donc loolu dafa bokk ci trahison, parce que waa ji mi ngi ci kaso bi, bu sa bàyyi ne woon ci kaso bi, ñu xool nan la ñu mën a def pour mënoo génn, mun a jël pouvoir bi. Yow mii sa bopp di nga xool naneen nu ngay waxee. Mais comme yow fu ne sa bàyyi duggul kaso, sa ndey newul ci kaso ba, nga toog di dox say soxla, loolu yow wóor na li ni tey bu suba bu Macky Sall arrière élection yi doo xeex. Loolu moo am na. Léegi nag am na ñu ne pas de rapport, am na ñu ne report, non pas de report. Waa léegi loolu moom suba Macky Sall dina ko leeral. Ñi wax ni pas de report, mbaa pare nañ pour génn xeex bu Macky Sall de reporté? Ana ñu wax ni pas de report, lan la ñu yor ñoom? Lan la ñu yor loo xam ne bu Macky Sall waxee suba pas de report, moom la ñuy génne? Léegi loolu ñu def sondage. Ana ñu wax ni pas de report, lan la ñu pare? Kon bu suba Macky Sall waxee report, lu ñu pare pour def? Lan la ñu pare? Yan lañ yor? Yan ay armement lañ yor? Yan lan lañ préparé ñoom? Dama leen di poser question. Waxatuma personne ne va négocier, dama ne lan nga pare. Man ko loolu leer na, li ngay wax laa wax, moom la ñëpp di wax. Yaa pas de loolu gémmiñ la, làmmiñ, dama pare laa la wax. Bu wax jeexee léegi jëf. Pas de report, pas de report, loolu la ñëpp di wax. Léegi bu report amee laa la wax, waa ji bu ñëwee daa sañ-sañ def report, lan ngay indi? Loolu laa la laaj. Li ma la wax léegi nag wax jeex na, jëf. Loo indi? Loo décidé def yow? Je vous pose les questions de. Léegi wax jeex na de, comme dañoo bëri wax. Macky Sall Sénégal, Abdoulaye Wade nee na Sénégalais bu noppee rek day nalaw. Pas de report, pas de report dafa neex, làmmiñ kese la. Léegi après bu ko reporté suba looy def? Looy def? Wala sa làmmiñ ngay continuer waat nii rek? Yaa waxoon pas de report, mu reporté ko, léegi nooy def? Je vous pose cette question. Ñi doon wax pas de report, c'est une très bonne question, parce que ñun xamante nañ, wax rek la ñuy def, on se connaît. C'est très facile toog sa kaw am sa internet dugg na pas de report, pas de report, pas Macky Sall génn suba dóor discours bu ma ko laajee ba léegi jotuguma réponse, jotuguma réponse de. Sincèrement, bu ma laajee ba léegi yow bu suba bu defoon report, bu ko reporté suba nooy def? Ba léegi gisaguma réponse. Mais des fois nag da ngay wax ak ay xale, dégg kii naan ma gouvernement parallèle du 3 avril. Gouvernement nan la nit di defee gouvernement parallèle? Yow moom moo armée bi, dirigé woo armée, dirigé woo police, dirigé woo gendarme. C'est que tamit gars yi bàyyi leen waxi xale waay, bàyyi leen waxi xale waay. Réew mi moo nekk en jeu, réew mi moo nekk en jeu, situation réew mi moo nekk en jeu. Bàyyi leen waxu xale waay. Ban dëkk moom bu am ab police, am armée, am gendarmerie, yow nga mun fa def benn gouvernement parallèle? Comment? Noo koy defee? Foo koy defee? Bàyyi leen waxu xale waay tamit. Ay magum jëmm fi nekk. Sénégal moo nekk ci situation bu doy waar, catastrophique. Nit yi di waxtaan, di xool nan la ñuy trouver ay solution. Ñu waxtaan ñun nit ngeen di wax ay wax dof. Ñenn ñi gouvernement parallèle, comment ça? Dañu nekk ci guuta, dañoo nekk ci situation bu catastrophique jamono jii. Macky Sall dafa bumax Sénégal ci situation boo xam ni il faut ñu xalaat, il faut ñu utiliser suñuy neurone, il faut ñu xalaat, il faut ñu utiliser suñuy neurone. Situation bi dafa grave de, du situation boo xam da ngay wax loola neex nii de. Xool leen ci Sénégal, xool leen ci Sénégal, xool leen ci ku nekk na nga xool sa bopp.
Lan nga décider def? Ku nekk na nga sa aqulaay taalaa, na nga seetu wax de est-ce que yow nekk ko di fen sa bopp? Lan ngeen pare pour def? Est-ce que dëgg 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 suba bu ko reporté pare ngeen pour dëkk bi bu Sénégal yëpp am 10 millions de personnes? Est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen? Je vous pose cette question. Bu kenn fen sa bopp, bu leen trahir seen nation lillaahi wa rasuli, bu leen trahir seen nation, ngi yërëm leen seen nation, bu leen trahir seen nation, bu leen fen seen nation. Seen nation jiwu leen loolu. Est-ce que pare ngeen li ngeen di wax? Ñenn ñi li ñuy wax, est-ce que pare nañ? Est-ce que ils sont pas prêts à trahir le Sénégal demain? Est-ce que Macky bu reculer demain les élections, qu'est-ce qu'ils vont faire? Est-ce qu'ils sont réellement prêts? Ils doivent pas décevoir ce peuple. Ils doivent pas décevoir cette nation qui les a tant donné. Ils doivent pas décevoir Ousmane Sonko. Soyons vrais, nañ dëggu ci lu ñu nekk. Parce que Macky amul droit reculer élection yi. Amul ci benn droit. Amul lenn lu fi am lu war a tax Macky reculer élection yi. Amul droit reculer ko. On parle pas de ça. On parle de bu ko reculer ci jaayum doole ak sañ-sañ. Comme nu ma leen ko waxee. Crise institutionnelle bu ma leen koy wax kañ la? Li fi am yépp wax naa leen ko gars yi. Barke alxuraan. Man sama jaan wàcc na ci yéen de. Lépp loo xam ni bu siwee àdduna di ko wax, Sénégal di ko wax, maa ngi njëkk a ñëw wax leen ko. Luy am mooy tax may taal samay live. Parce que dama koy jot à 200% di leen ko jox sur le champ. Ñi weddi dañuy dabe rek. Dañuy nekk ci ginnaaw mais dañuy ñëw ñu weddi. Bu ma leen di wax crise, Macky Sall dafa bëgg a génn di wax ay wax crise institutionnelle. Tur boobu bu ma leen koy wax, amul kenn ku nekk Sénégal ku wax ni gars yi alibi bu ñu bëgg a dugal mooy crise institutionnelle. Loolu man mii maa leen ko wax. Bu dul dëgg ne la ma dangay fen. Bu dul ci ñëpp man mii ngeen déggee live bi ba après ngeen dugg partout di fa dégg ay crise institutionnelle. Man mii maa taxaw ne gars yi seen lay mooy crise institutionnelle. Bu ma leen koy wax kañ la? Gars yi wuy leen ma, bu ma leen koy wax kañ la? Donc man lépp luy dal ci askan yi dinaa wax leen jóg leen taxaw, waajal leen seen bopp. C'est à vous de décider. Man décision bi yoruma ko. Benn doomu aadama laa ci 18 millions de sénégalais. Lépp luy dal seen kaw dinaa ñëw ne leen ah ña ngay waajal lii. Léegi nag comme yegsi nañ ca cappaandaw ga, gis ngeen Pastef sax, waa Pastef bind urgence urgence di woote parce que xam nañ ne à 200% Macky Sall day arrière élection yi. Léegi nag am na lu ñu sañ a wax, lu ñu sañut a wax, man sañ naa ko wax parce que buñ ko waxoon, buñ newoon peuple bi génn leen xeexi, suba gaa yi jàppale ñoom ñëpp. C'est sûr Pastef du woote mukk ne leen génn leen occuper mbedd yi. Pastef du woote mukk ne leen génn leen occuper mbedd yi, du ko mus a def. Est-ce que vous êtes prêts? Loolu laay laaj le peuple sénégalais. Est-ce que vous êtes prêts? Bu Macky Sall taxawee di wax waxu crise institutionnelle di arrière élection yi pour defe ay mbir, parce que ñaar am na, mun na reculer élection yi, Ousmane Sonko lànk mu profité éliminer ko tamit. Ah, bu leen fàtte boobu tamit, loolu yëpp am na. Mun na arrière élection yi naan day négocier, Ousmane Sonko lànk mu éliminer ko une bonne fois pour toutes. Bu leen fàtte hypothèse boobu. Hypothèse boobu am na. Nee naa la ñetti hypothèse moo am. Benn bi mooy ñu accélérer ko, mu def ay élection, def hold-up électoral, teg sañ-sañ, génn armée bi. Ñoom ñëpp ñu ngi koy wax ci 53%, 52 à 53%. Noté leen li ma leen di bind de, noté leen ko de, parce que jimmi jamono lépp day feeñ. Su ma saa yu ma leen waxee damay jiitu sama jamono, damay wax ay tur yu ngeen dul dégg, ay mots yu ngeen dul dégg, yoo xam ne ngeen di tourné rek di ko dégg. Noté leen 52 à 53%. Mu ne buñ demee ba dem élection, loolu la ñoom dañoo am ay résultats préfabriqués yu ñu taxaw teg. Noté leen loolu. Ak Diomaye ak keneen ak keneen dañoo pare seen résultat comme ni ñu defee nii, lu ñu paree lépp résultat préfabriqué de 52 à 53%, comme ni ñu ko defee woon en 2019. La ñu fas yéene ci élection yi ak lépp lu ñu leen mën a duma di génn ci télé yi taxaw ne ñoom ñoo gagné 52 53%. Wax ji nag leer na.
Léegi lan ngeen noppee def? Lan ngeen dé ba léegi man question boobu lañ ma tontuwul. Donc loolu am na contexte boobu moom am na. Deuxième contexte mooy reculer élection, négocier. Troisième contexte mooy sénégalais yi ne ay élection moo fi am ou bien dara kenn du fi jiite, kenn dootu ñu jiite. Loolu ñett yooyu la. Troisième hypothèse mooy sénégalais yi jóg taxaw, sénégalais yi jóg taxaw laa la wax de, sénégalais yi jóg taxaw, waxuma sénégalais yi toog di wax de, sénégalais yi jóg taxaw jàmmaarloog ñoom ne leen élection daf fi am wala kenn du ñu jiite. Ñett yëpp hypothèse yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa xool lan moo la. Dama ne Macky Sall pousse gars yi ci élection, sàcc mbir ya, jaay doole, génn armée ba. Deux moom mooy reculer affaire ya, discuter, négocier. Trois mooy sénégalais yi taxaw jóg, bàyyi wax ji, noppi, taxaw jëmmal seen bopp, jàmmaarloog ñoom na ay élection daf fi am. Ñett yooyu yëpp laa wax de, ñett yëpp laa wax de. Élection par la force nag mooy élection de xeex. Élection par la force xeex la de, xeex. Mbaa bàyyee, mbaa yéen a ngi xeex bi ba léegi, mbaa pare ngeen pour xeex bi? Voilà. Donc loolu mooy li nga xam ni ña ngi koy waajal, ña ngay waajal Macky Sall génn pour reporter élection yi. Loolu nag moom mooy ambition am, mooy bëgg-bëggam. Reporter élection yi nag am na lu garaaw yu ci mën a am. Bu ñu demoon négocier ak Sonko, Sonko lànk, dañ ko éliminer une bonne fois pour toutes, 10 ans à 15 ans de prison. Lu leer laa leen wax nag, dama ne Sonko bu ñu xam bu ñu demoon naan dañuy négocier mu lànk, dañ koy éliminer une bonne fois pour toutes, moom ak Diomaye Faye, ak Diomaye Faye. C'est que gars yi yéen, est-ce que xam ngeen situation bi am jamono ji? Allahu akbar. Non, Macky Sall fu mu ñu yóbbu nit mënu ko imaginer. Est-ce que xam ngeen situation bu nekk nii? C'est-à-dire même reculer élection bu Sonko lankoon, Diomaye Faye bi ñuy wax naan dañuy dem sax, buñ naan dañuy dem sax du demati. Parce que bu boobaa dañuy indi seen dossier yooyu, dossier criminel yooyu ñu wax, mu éliminer leen. Maanaam da ngeen di nangu par force mbaa ma éliminer leen. Donc lépp ay danger mi ngi ci, lépp ay danger mi ngi ci. Bu reculer élection yi di wax négociation, loolu lay indiwaat rek, ku gedd sa yaaya aye. Danger bu garaaw mi ngi ci, ku gedd sa yaaya aye. Sonko maa ngi koy yabal pour mu ñëw négocier, bu négocier wul ku gedd sa yaaya aye. Te buñ ko mayee temps mu reculer ko, dina am temps wu liquider une bonne fois pour toutes le candidat Diomaye Faye et une bonne fois pour toutes le candidat Ousmane Sonko. Kon nag li ma leen di wax nag, man raison laay waxee, raison. Danger yëpp danger la, lépp danger la, lépp danger la, lépp danger la. La may wax lépp danger la. Dama ne reculer élection, waxuma kenn nga reculer élection rek, kenn nga reculer élection, waxuma kenn reculer élection. Man bu doon man la rek, bu doon man duñ yegg si fii sax. Yéen man xam ngeen ni musuma woote lii. Bu doon man kese kon heure bi Sénégal guerre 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 na bay for doom gi. Man kese, man ci négociation yow man awma esprit boobu. Ku ma xool man kay bu ma leen di woo ca ñi ngay éliminer Sonko, génn leen taal leen, ngeen toog ne tekk, gàcceel ma gàcce gu rëy ne muut, xeexuñu xeexuñu xeexuñu, moo indi lii yëpp. Man kay man ak yéen bokkuñu concept. Fii ma toll nii yéen a ma fi indi. Man ba ma leen di woo ca naan ña ngay éliminer Sonko, jóg leen taxaw, nañ ko raak ak ñoom, nañ kii. Man ci loolu laa musa woote, loolu laa musa woote. Damaa mujjee nangu li ngeen bëgg, damaa mujjee nangu li ngeen bëgg de. Musuma bëgg lii. Situation bii yéen a ma fi, yéen a ma fi indi, yéen a ma fi indi. Li may wax ni yéen la, yéen laa calculer ni ngeen bëggee mu bu nooy bi bëgg ne lànk dootoo leen xeex, toog seen kër yi di wax ak commenter, ma ñëw nangul leen ko. Mais man mbokk maa yéen gis-gis de.
Man sama gis-gis guerre la laa musa woote, guerre au front, dans la rue, boum boum, cocktail molotov, briquet, almet, pneu, comme ni ko dëkk yi libéré wu yëpp defee. Man boobu laa xam de, bu malien bi, bu burkinabé bi, bu tunisien bi, bu algérien bi, bu égyptien bi, man boobu laa xam. Bii xaw ma ko de, bii bu sénégalais bi la. Négociation, calculé, calcul mental, négociation, nañ ko dalal, nañ noppi, nañ naxanteeg moom, nañ na loolu yéen la. Boobu du man de. Man guerre, guerrier laa, guerre rek laa xam, guerre, guerre, dund mbaa dee, am mbaa ñàkk, dund mbaa dee, lépp dama koy xeex man. Danga ma koy jox mbaa ma ñàkkante, jox la sama bakkan mbaa nga jox ma ko, man boobu man la. Donc li may def nii yéen la, yéen dama leen fekk si, dama leen fekk si de, parce que gis naa ni da ngeen ne dee doo leen xeex. Loolu moom yéen loolu ngeen wax, di ngeen ne dee duñ fi xeex, dinañ am lu ñu bëgg te duñ ko xeex. Loolu yéen a ko wax. Moo tax Ousmane Sonko nangul leen ko, man ma nangul leen ko, ma nangul leen ko tamit. Ah, léegi nag ci kaw lu ma leen nangul loolu, maa leen di poser question. Nee naa leen dëkk bi mi ngi ci danger, basculer nañ ko ci danger. Ne leen recul élection yi am na danger tamit yu ci am yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. Danger bi mooy Ousmane Sonko bu lànkee ne moom du négocier, Macky Sall aura assez de temps pour le liquider avec notre candidat Diomaye Faye. C'est-à-dire bu boobaa Diomaye Faye dootul sax dem ci élection ya. Xam nga ñun sañu candidat Diomaye Faye la, bu boobaa Diomaye Faye sax dadul dem ci élection ya, parce que Macky Sall aura assez de temps ci bëgg a négocier mag Ousmane Sonko bañ, mu jël Ousmane Sonko rendi tegee ne, jël Diomaye Faye rendi tegee ne. Bu boobaa doo amati benn ku lay xeexal yi, parce que boobaa am na temps wu rey Diomaye Faye. Bu leen fàtte loolu tamit, attention. Léegi peuple bi bu bañee dem foofu, lan la war a def? Xeex. Est-ce que peuple bi pare na pour xeex? Ah, point d'interrogation bu doy waar bu ñëpp di poser. Est-ce que suba Macky Sall bu génnee ne daa reporter élection yi, peuple bi dina xeex? Point d'interrogation. Looloo yéem ñëpp. Kenn amul fitu Taxawu Sénégal ne billahi dóor kaamil wala xëcc bible dóor ci ne dañuy xeexi. Loolu nit amul fitu, kenn amul fitam, même suñu papa yi jur amuñu fit. Jamono ji ñu toll nii benn sénégalais amul fit, même Sonko amul fitu teg kaamil ne da ngeen xeex suba bu Macky Sall réguler élection yi. Donc kooku moom, loolu moom ab mbirum jinne la, kenn xamul ci dara dara dara, kenn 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 kenn. Sonko sax amul fitu wax ne suba sama gars yi bu ñu ko reculer dañuy génn ci mbedd mi joxe seen bakkan yi. Kooku moom même moom bu ñu ko tegaloon kaamil ñi moo ah ngeen xam ni Sénégal Macky Sall dugal na ko ci góota gu doy waar, bu yéeme, bu catastrophique. Léegi nag li ngeen di waajal mooy suba boo leen déggee recul des élections, man ci man mooy Sénégalais yëpp dañoo war a génn, ñëpp laa wax nag, ñëpp dañoo war a génn xeex, ñëpp dañoo war a génn ci xeex. Waaw, coalition Diomaye Faye kay dinañ génn def li ma leen di wax nii rek la ñuy wax de. Ñoom it dañoo gis Ousmane Macky Sall feeñu, ñu wax leen lu ma leen di wax lañ leen di wax, dem leen déglu yi. Dañ naan leen waajaa ngay waajal recul, te loolu ba ma koy wax ñoom ña ngay dajaloo naan leen préparer leen seen carte yi, préparer leen seen. Kon bu ñu demee ba naan alerte, xam nañ ne sa waay Diomaye Faye coalition ba dem leen, maa leen ko sax dem leen, duñ leen wax lu ma leen waxut ci samay live. Ba ma koy wax ñoom ña ngay toog naan leen ana carte ya, daas leen, fanaanal leen, préparer leen, ma naan leen waajal leen, gaa yaa ngi reculer, ñi ngay nangam. Boobu xoolal doo leen fa déglu lenn lu ma leen waxut. Ñoom pare wuñu woon lii sax. Alerte ba woowuñu leen woon urgence, parce que ñoom pour ñoom ñi ngi leen di gëmloo ni non élection day am, dem leen kii mën na neex na neex. Fu mu ne nii résiste la leen di wax de, daw daw la dem leen déglu ji résistance leen résistance, waajal leen seen bopp, waajal leen seen bopp. Xam dañ dul wax Mollah Morgun rek, lu Mollah Morgun waxal la nar a am na koy reculer, ma ngay na waajal leen seen bopp. Loolu kese moo fay am, amul leneen. Macky Sall bu ko reculer dinañ fi def lii, dinañ fi def laa, nañ ko def lii, dinañ def gouvernement parallèle. Waaye donc lu ma wax rek la ñuy wax, duñu amul, duñ ci yokk 15 15. Ba may jot information yi xëy na dañ ko jotul, ña ngi koy doog a jot, moo tax ñu yuux alerte, alerte maximale, daw leen ñëw, daw leen conférence de presse, ñëw leen, dajaloo leen. Donc loolu man ba ma koy jot, jotaguñ ko ñoom, jotaguñ ko de, non jotaguñ ko de, boobu jotaguñ ko. Kon nag sénégalais yi waajal leen seen bopp, waajal leen seen bopp. Li ngeen décidé nag, la balle est dans votre camp. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp a ko bokk.
Li may def nii fay ñu ma ci fukki dërëm, aw ma ci place. Ñoom sax ñoo ci gañe. Ñii ay député lañ, ñii ay maire lañ, ñii ñoom sax dañu am salaire. Man aw ma ci dara, tous aw ma ko ci tous. Ñoom ñooñu noonu lañ cey gañe, man aw ma ci dara. Wax ju metti laa ci am, ŋaam yi xotteeku, baat bu sonn, dajale ay kii di ñëw seg teg sañ-sañ lañ ca am, aw ma ci fukk fukk. Ñoom ku ci nekk am nga job salaire. Ñii maire lañ, ñii ay député lañ, ñii ña nga yor ay oto yu tooy, ñee ña ngay fayeeku weer weer bu dee am lu ne tëndëng ci seen kaw. Man aw ma ci benn, du ma maire, du ma député. Donc man li may def mooy don de soi, don de soi pour la patrie, di dem di jël di jox askan wi, di leen yeeka xamal, di leen waajal. Man maay def don de soi, li Sonko di wax, don de soi pour la patrie. Ñëw rek jox sama bopp sama askan, jox sama bakkan sama askan, di leen xeexal, di leen waxal, di leen te fukki dërëm musuma ko cee am. Kon nag sénégalais yi, jóg leen ngeen waajal seen bopp, bu leen dara bett. Loolu daal laa leen doon wax. Tey jii dama waroon def sa opération rëbb dem, mais situation yi nu mu demee nii la, nu mu demee nii moom moo tax ñu mujj fii. Te waxoon naa leen coalition Bougane ba, Bougane ak moom it ak lu mu tuddati Mamadou Diop Decroix. Di gis ngeen leen tey seen conférence de presse. Waaw, Mamadou Diop Decroix moom dafa bëggoon doon président bañ recalé ko. Moom lan lay def ci waa recalé, waa recalé? Moo laa du waxantu quoi, illaay moo laa du waxantu, moo laa du waxantu de. Ku ko bañ de yow yaay torox. Moo laa du waxantu de. Bougane Gueye Dany baara baara dolli. Ñi wax ñi waxat yi ngeen gis fa Mamadou Diop Decroix. Mamadou Diop Decroix moom bëgguloon doon président, kenn recalé wu ko. Lu mu fay def bay jiite ba nekk ca kanam? Parce que moom lañ sant mu def lépp daal pour reculer loo. Ba may tudd fii Mamadou Diop Decroix daan leen boo leen defu ndànk sax buñ defee dissolution gouvernement bi moo doon premier ministre. Yooyu kañ la du gisu leen fa tey léegi Mamadou Diop Decroix jaxaran ca magum démb ya bokk ca di ñoom Cheikh Tidiane Gadio ak yooyu, mais Mamadou Diop Decroix bokk ca. Ay moo tax Yàlla nañu Yàlla musal waay. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal. Pexe yi gars yi di nal ci kaw sénégalais yi, pexe yi gars yi di nas ci Sénégal, Yàlla bu mu sotti, Yàlla bu mu sotti, Yàlla bu mu sotti. Gars yi daal triyande mafia rek, lépp dañ koy jaay. Bougane ak Aly Ngouille Ndiaye kay waxoon naa leen ko, ak Soda Dieng, Soda Dieng bu Daaru Xuddoos. Ni yëg nañ lépp, ma ngi ñuy taxaw di leen déglu. Moo tax mu moom xamul ne lii lépp day am. Moo tax mu naan gars yi dinaa leen jox. Même gars yi dem nañ ci Mamadou Diop Decroix. Côté boobu moom waa Pastef def nañ ko, te wax naa leen sama gis-gis ne leen mbirum Sonko mbirum suñu borom la, soxlawul dem di wooy kenn, soxlawul dem di seeti kenn. Loolu moom, loolu man ànduma ci. Nit gis nga li nga yor jamaa la, képp ku nekk nitu dëgg mun naa ñëw jàpp ci. Bul wëri kenn, bul forcer kenn, amul koy waxtaanal. Affaire baa ngi nii, jamaa la, jamaa ci mbalit la, jamaa ci mbalit. Ñëw leen ñu ànd dem, lépp leer na. Nit yi dañu war a ñëw adhéré ci loolu. Mooy lu dëgg, mooy lu set, mooy lu baax. Moom la sénégalais yi bëgg, moom la Yàlla def ci xol yi, moom la Sonko wax. Ñëpp ñëw adhéré, soxlawul dem di leen forcer ak nangam ak nangam, ñu lay dawloo tey suba, ay ginnaawaat suba, xaaral lii, xaar ay tëgg wëndeel. Man pour man Pastef li ñu yor c'est du diamant. Nañ ko téye, nañ ko fonku, te képp lu leer la, leer leeraange la. Képp ku bëgg leer di nga ñëw jege. Soxlawul dem di négocier que yooyu gars yi di la dawloo ka di la ñàkkal fayda wala ñàkkal kersa. Suba sax mun na Jomaay, mun kii ki nga xam ne moom mooy Bougane mun na bañ a bokk, parce que bu nanguwul Jomaay jiite ko, ginnaaw suba nga taxaw di wax ma naa la yow ñëw nga ci man di négocier, ñëw nga ci man di ko may pouvoir boobu, du la ko nangul. Ba pare nag am possibilité suba booy wax mu ne la yow ñëw nga ci man sax di wut sama voix, di ma ñaan man, di ma wax ma ne la xaaral ba nangam, mais gis naa ni doo nangam, may nga ko possibilité boobu. Du ma la may dara. Li ma yor kenn du yor, dama ne kenn du yor portable iPhone 15 Max Pro original di wër nit yi pour ñuy dem jënd ci ko. Da nga koy teg ci, kenn yoru ko, da nga koy dugal ci magasin, defar ko ba mu rafet. Ku bëgg a jënd jënd, ku bëgg a jënd jënd. Man loolu laa gëm. Li ma yor Yàlla moom moo ko barkeel. Li ma yor marchandise bu baax la, forcé wu ma ko kenn.
Xool gars yi ña ngay dem fee di ñëwaat. Moo laa li nga wax la Yacine Fall coalition Diomaye Faye wax. Moom kay yow kay mun naa ubbi live bi nii de, ngeen di dem fële di déglu di ñëw. Boo leen fa déggee lu ma waxut, ma xam ni doo leen ne, ma xam ni ñooñu duñu nit. Nee na kiif kiif man kay mun naa laa may. Moo laa kay chaque jour xam nga la man ban problème la am, damaa xaw a jiitu sama jamono. Problème boobu rek mooy sama problème, mooy damay fekk gars yi jotaguñ dara, ma ñëw wax leen rek, gars yi commencé di saaga. Non moo laa bàyyi sa wax dof yooyu, non ma laa ko di, non ma laa yow dañ la yónni, yow dañ la yabal, yow dañ la fay. Ma xam ni te xamuñu lu xaw. Moo laa moo jiitu gars yi ca information ba. Mën naa leen may de, ma teg musique bàyyi leen ngeen dem déglu di ñëwaat, ngeen dem di déglu di ñëwaat. Lu kese loolu lañ leen di wax kese. Da koy waaj a reculer. Lan ngeen nar? Da ngeen nar a génn, da ngeen nar a nangam, waajal leen seen bopp, taxaw leen. Yi may wax rek lay wax, doo fa dégg leneen. Nee na elle est prête. Waaw, ñoom ñi ngi prête. Non, yow del dem di jël di indi rek. Nañ leen may tuuti, nañ leen may ñu zongale, nañ dem may ñu zongale. Safur la jiitu sax àdduna baaxut quoi. Da ngeen di wax yoo xam ne ndeysaan day bees ci ñoom nag, dañuy ñëw taxaw di déglu. Nga naan gars yi ñu ngi bugg a déclencher crise institutionnelle. Gars yi non, ki luy wax ni yow moo laa yow da ngay manipuler, da ngay manipuler. Moo tax booy bi waxoon démb damay manipuler, damaa ñëw xool gii yëm li ma wax yëpp, Pape Alé Niang wax même chose, ma dagg, ñu daggal ma ko, indil ma ko lu gii wax, ma dóor ko ko. Booy bi est-ce que deewut ba léegi tontuwuma, est-ce que deewut? Booy boobu newoon ci live bi ba ma saago ko tam na wax naa ay non, arrêté manipulation ba boole ko ma ko de, mais dama ko dóor yoo xam ne Pape Alé ñëw wax même chose ne waa ji day waajal reculer, expliquer. Gars yi daggal ma ko, ma partagé ko ko. Mu ñëwaat jo Guy Marius Sagna wax li may wax, ma daggal ko ko, ku wax ma daggal ko ko. Ne ko waa booy alors di ngeen di boo leen moytuwul Mollah ci duul rek ngeen di dëkk, du duul di diwoo. Boo leen moytuwul Mollah mii ak ay information di ngeen yàgg ci duul diwoo de. Weddi duul, weddi boo koy weddi di duul di diwoo. Xamul leen ni Yàllaa ko yónni, bokkul ci benn parti politique, du Pastef, du APR, du LD MPT. Mollah parti Yàlla ji la ne, Yàlla kun fayakun, parti kun fayakun gi, xàq bil xàq, dëgg sa right all right mooy sama parti politique. Dëgg sa right all right, kaay wax fi tey mu leer na mel ni jant ak weer balaa ñu la fi weer. Dëgg sa right all right mooy sama parti politique. Moom kay damay wax nga ne ma dof la, wala nga ne waaye kii moom waxati na de, yow bàyyil nangam. Après da ngay mut, da ngay dugg ci Pape Alé mu wax la la moo laa wax, nga dem ci Guy mu wax la la moo laa wax, nga dem ci El Malick mu wax la la moo laa wax, foo dugg ñu wax la la moo laa wax. Nga rus nag. Moo tax bu ma la fekkee foofu man du ma bàyyi, dama nee naa la sa néew laa lay fekk. Moo tax boy bi ba may wax ba léegi bloqué ma ko, ba léegi tontuwul. Dama ko fëgg fëgg fëgg. Dem leen ci live ba ngeen xool waaja mu nga ca kaw ba muy wax naan moo la arrêté manipulation ba ma saago ko lépp, dama ko fëgg ba muy waaj ba léegi ñëwagul, ba léegi gisuma ko. Dee na, dee na raaj. Xaw ma est-ce que pas doo leen xool foofu ba xam ay mbokkam suuluñu ko. Doo leen xool ba xam ay mbokkam suuluñu ko. Waa ji ma saaga démb, ma aalu ba saaga ko, muy wax waxi dof ña damay manipuler. Moo ma ne ko xanaa mbaa Pape Alé fii day manipuler la may wax lay wax nii de. Waa léegi nag gars yi kontaan naa ci yéen. La ma leen war a wax yëpp wax naa leen ko. Maa ngi ñëw dem. Xëy na nag li ma leen wax tam boo leen ko léegi lan ngeen ma fas yéene, lan ngeen ma fas yéene defal nag? Ah men gars yi toog foofu, ñii ay ministre lañ, ñii ay maire, ñii ay député, ñoom ñëpp a ngi encaissé. Man encaissé ma dara nag, te li ñuy wax yëpp maa ngi leen koy wax nag. Xanaa suba waa ji bu ñëwee def la ma lan ngeen ma fas yéene defal? Xanaa nag di ngeen ma indil cadeau nag. Sonn naa ci yéen nag de. Ah, di ngeen ma mbaa di ngeen ma indil loolu laa bëgg a demee ba xam yéen pare ngeen pour indil ma cadeau nag, cadeau bu rëy. Li ma leen wax yëpp, lépp li ma leen wax ngeen koy gis muy ñëw ngeen di gis. Xanaa di ngeen ma indil cadeau nag. Ah, wax na Sénégal nag war nañ dajaloo nag jox ma benn cadeau bu rëy. Ah, war nañ ko def nag, parce que man du ma maire, fayuñu ma, du ma ministre, du ma député, bokk ma ci parti politique. Weccet yi ñu am amuma ko, cotisation yi ñu am di ko téye awma ko.
Maa ngi may rey sama bopp ci ñoom, lu am ma ñëw jox leen. Xanaa nag di ngeen ma dajaleel ab cadeau nag, ah dajaleel leen ma ab cadeau nag, mérite naa ko de. Loolu la jabar. Non jabar, non jabar moom bàyyi leen ba kii. Jabar moom bàyyi leen ba ñu jël kii pouvoir bi ba pare. Bu ñu jëlee pouvoir bi moom dina yomb incha allah. Waaw, jabar moom jàpp leen ci rek, bàyyi leen ma bañ jël pouvoir bi. Day diis ci man, day diis ci man sama gars yi. Pour l'instant nii damaa diis këndëng, damaa diis ne ni jël nguur gi rek laa bëgg, jël nguur gi rek. Voilà. Donc kay am na ku ne dinañ ma toggal ceeb. Ah, da ngeen ma toggal ceeb. Waaw, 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 gars yi nag war nañ ma jox benn cadeau nag, vraiment war nañ ma jox benn cadeau nag quoi, parce que damay wax wax te man maa gën a sonn nag. Xam nga ñële ñee amuñu benn possibilité, ñee dañuy wax rek, amul ku leen saaga, amul ku leen wax, ñoom dañuy toog ne rek di wax. Mais man ma dooy toog di wax ak gars yi, di wax lu ñëwagul, gars yi di la saaga, xamuñu lu wax li ngay wax ñëwagul, ñu lay saaga. Waaye yow duul waay, yow fet see waay, yow merde, yow li nga wax nii nag, yow nangam nangam. Ah, man maa ci gën a metti le. Après bu ñu paree ñëw ne ah moo laa waxoon na dëgg de, ah kii wax na ko de, non kii wax na ko. Ah xanaa man maa ci gën a metti le, parce que dafa no bañ a gis benn commentaire. Ñoom loolu la ñuy def de, ñoom déjà dañu ay député lañ, ay maire lañ, dañuy fayeeku, te bu ñuy def live duñ lire commentaire, xamuñu ku leen di saaga ku leen saagawul. Mais man damay lire commentaire, jàkkaarloo gars yi di wax lu ñu xamul, ñu lay saaga. Xanaa nag man moom sama salaire war naa duuf moom. Xool leen foofu la ngeen ma compal rek, ngeen yónnee ko, ñu xool nu ñu def. Wala daal cadeau bu leen neex, mën na bañ a doon sax xaalis, mais cadeau goo xam daal la may daj ci ngir yéen, ngir jox leen information yi, di leen alerter, di leen nekk benn lanceur d'alerte, di leen waajal pour ngeen jóg taxaw ak lépp la may daj noonu nag, ngeen xool lan ngeen ci def nag. Voilà, mi ngi noonu daal, métti na trop, métti na trop, waaye nag yàlla yàlla def jàmm rek, yàlla nañ ci génn ci jàmm, yàlla nañ ci am ndam, yàlla nañ ci am ndam lu rëy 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 rëy. Métti na nag, métti na, métti na trop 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 trop, métti na trop. Ah, I'm a single, yeah, I'm a single cause aw ma temps, aw ma temps, maa ngi ci say soxla, nekk ci sa mission. Man fu ne ni bu ma amoon jabar sax, est-ce que doo ma bàyyi? Parce que yow temps bu ma ko war a jox sax ci yow laa koy jox. Loolu mooy problème bi. Bu fi amoon jabar fu mu nekk nii, dootoo ma gis de, du ma am sa temps de. Why I am single? Why? Because I take all my time to you. I make all my time, like I lose my time for you. That's why I don't have time to find a girl. Parce que bu ma xasee ba jël jabar rek, boobaa sama temps boobu moom laa koy jox. Mais xam nga ni jigéen dafa fiir. Bu ma nekkoon fii war ko toppatoo, nekk di live rek, lu kii moo la waxal waxal. Bu boobaa sax moom boo def naa mu këdd ma ci lal bi, man damay wax ci, damay tëdd ci lal di wax ba 5 heures du matin. Ban jabar a koy nangu? Ku ne di woote moo la waaw information bi jokko kii non moo la allo, ban jabaroy nangu loolu? Kon yow kay fu ne nii ñàkk sama ñàkkum jabar ji moo la arrangé, parce que benn jabar du nangu toog ci lal tëdd war a mën a nekkanteeg jëkkëram, ngeen di ko woo Sénégal partout, lu nit ñi wut a wax wax ko ko, muy dajale di jóg di yeewu di taal lamp yi di bind di recopier, di toog ba 5 heures du matin, 6 heures, di recopier, di bind, di teg, di waajal ay opération rëbb dëmm, di gëstu. Temps boobu noonu jawaay amul benn jabar boo koy boo bu la koy jox nga di la ko may noonu. Donc yow yaa tax aw ma temps, yow sama temps yëpp yow laa ko jox, yow rek yaa tax aw ma benn temps, ndax bugg bañ dara lu la bett nekk ci say mbir, yow rek la. Voilà, yow yaa ma sonal. Mais bés bu ma la bàyyee am temps, boobaa dinaa mën a am temps dem gisi sox gel, doxaan, toog wax soob saale teg takk rek. Boobaa nag bu ma la bàyyee rek am temps. Moo tax ma bëgg ñu lu ci des bëreetul. 2024, 25 février 2024, bu loolu jeexee dama lay bàyyi, dina am temps. Ci laay dem nag jël sama temps, dem waxtaani, xool lu ma neex, négocier ba ak gis ku ma bëgg, ma bëgg ko, ma takku ko. Mais léegi lu ci des bëreetul, nañ continuer rek, nañ ko accélérer, nañ bañ, nañ bañ, nañ ko continuer 25 février. Buñ paree moo rocceeku ndànk, bu boobaa dinaa am temps, parce que boobaa dootoo ma gis ci live de, du ma fi nekk di ratatati, xanaa am lu yàqu. Mais boobaa damay dem bokk ci ñuy defar réew ma, ñay tabax réew ma, boobaa dina am temps. Kon léegi rek incha allah, dégg nga, Léegi rek ñaanal leen ma rek, Yàlla nañu Yàlla fekkale ak jàmm 25 février 2024, ñu gañe nguur gi, toog liggéey dëkk bi. Boobaa nag dinaa am temps comme yow ni nga amee temps noonu di toog ba am temps noonu toog yor sama bu tooy xepp nooy nepp. Waaw, voilà, bu boobaa sama di nga fu mu ne nii sama yaram bi yëpp dëgër. Sama waa ji, affaire bi dafa metti, combat bi dafa metti de. Amul kenn ku may bës fii di ma raayaka di kii ma kii, sama yax yëpp a wow, sama yax yëpp a seere. Sama ni ko ni doo dégg fooj xool ay bi yàqu célibataire laa yor, foxoj doo ko dégg parce que doo am kenn ku lay fuddal. Que fu mu nekk nii xoola doo dégg mu kàkk, doo ko mu ko dégg. Xool xam nga kon xam nga li metti na boo waxuma lu may daj lépp de. Fu mu nekk nii dinaa fudd ba dee doo dégg kacc. Ça montre que loxo gëj na cee bësu, loxo bu bësu ci nii maanaam yoo kakk la def. Gars yi Rose Wardini rek lañ gis nag, Rose Wardini. Mais gars yi sa waay naa leen waxal benn affaire, foofu laay tëjee nag dem bàyyi gars yi dem ñi demoon seetaani ci fële conférence de xaw ma la ñëwaat. Day fekk nag ma dem xam naa dañ ñëw moo laa li nga wax la kii wax, la nga wax la kii wax, non moo laa yow laay lay la laa léegi nag lu ciy pexe ma leen ah lu ciy pexe kay waxoon naa leen ko. Ña ngay ñëw de, ña ngay déglu fee, ñi ngi ñëw. Mais maintenant dafa am loo xam ne loolu am na solo, foog ñu wax ci sama gars yi parce que nawle daa fort. Nee naa leen soxna dafa baax, dafa baax nag parce que da lay mën a toppatoo yaram bi di nokki, xam nga ngay dund soxol di sedd. Mais fu nekk nii sama temps bi yëpp yéen a ko jël, yéen a ko occupé. Mais nag ñi ngi wax Rose Wardini, Rose Wardini jàpp nañ ko, c'est vrai, ma nga dig. Mais sama ay gars yi conseil constitutionnel wóoruñu dara, xooluñu dara, lijjantiwuñu dara, ay pas corrompu ñoo fa nekk te kenn mënu leen défendre. Xam nga fu nekk nii affaire bi dañoo xaw daf ñu affaire bi daf ñu xaw a arrangé de, moo tax ñu ne nañ dem élection, nañ dem élection de jara xool. Conseil constitutionnel ak a jara xool. Conseil constitutionnel dañ leen di dóor, moo tax ñi rey sañu bopp ci conseil constitutionnel. Gisuñu sax gàkk-gàkku conseil constitutionnel ak ñoo yàkkam te ñun ndeysaan gëm nañu daal dañuy dem rek fëgg leen dóor leen toog ak conseil constitutionnel bi. Du Rose Wardini gis nga gars yi gëstuwuñ dara. Xam nga kan lañ arrêté? Ki nga xam ni moom mooy doomu Abdoulaye Wade. Ñoom ñëpp xam nañ ne am na double nationalité, mais 80% laa leen wax. Kaa leen ma jox leen benn benn bu ngeen xamul, bu ñëpp xam fii. Est-ce que xam ngeen ni Anta Babacar Ngom am na nationalité canadienne? Nopp dina dalu de. Est-ce que xam ngeen ni Anta Babacar Ngom France la njëkk a jàngee en tant que étudiante, jóge fa ñëw Canada bi, fii la nekkoon ba bu mu fiy jóge ba bu muy dellu, nationalité canadienne la am. Anta Babacar Ngom nationalité canadienne leer naññ, yàgg na toog na fii, nationalité canadienne la Anta Babacar Ngom am. Doo ko dégg fenn, doo ko dégg fenn. Anta Babacar Ngom a la nationalité canadienne, la double nationalité. Moom Anta Babacar Ngom ñoom xam nañ ko, ñun ñi nekk Canada xam nañ ko bu baax a baax, wér te wóor, nekk nag moom fii dëkk fii di yow fii di jóg. Elle a la nationalité canadienne, dem na ba tàyyi Sénégal avec cette nationalité là, dem na ba tàyyi Sénégal avec cette nationalité là canadienne. Rose Wardini rek lañ jàpp de. Khalifa Ababacar Sall am na nationalité française. Khalifa Ababacar Sall, Khalifa Ababacar Sall ànd naag maintes fois ay Sénégalais di voyage avec la nationalité française, am na nationalité française. Ku ci amul nationalité, say doom am fa nationalité. Gars yi yow gars yi faalewuñ Sénégal, dañ ko bëgg a diriger nii rek parce que xaalis bi, opportunité yi, possibilité yi. Mun naa waat ni Sonko mu amul nationalité ndax musul dëkk fii. Mun naa waat ci Yàlla Diomaye Faye amul nationalité, musu fi jàngee, musu fi dëkk. 90% de vos candidats ont des nationalités étrangères. Fa lañ demoon jàng ji fa, toog fa, dëkk fa, am fa, dugal fa seeni këyit ba am fa seen nationalité. Xoola ñëw toog parce que nguur a neex ñu ñëw di soob. Ñoom ñëpp ñu ngi ay nationalité, ñii canadienne, ñii américaine, ñii française.
Wala seen doom yi am ko, seen jabar yi, seen doom yi ñëw fii, dañuy ëmb ba diis, seen jabar yi ëmb ba diis, ñu yanu leen ak seen nationalité, indi leen fii, ñu amee fi ay doom. Ñu ngi fees dell ci hôpital yi, ñu fayal leen, parce que hôpital dañuy fay, du gratuit. Nga indi sa doom fële, mu ëmb fi, wala seen jabar yi. Même Macky Sall, même Macky Sall, Macky Sall dëkk na Amérique. Madame Faye Sall am na nationalité américaine. Ci nationalité américaine la indi woon Macky Sall. Macky Sall jëlee ko Amérique, indi ko ci regroupement familial. Madame Faye Sall jël na Macky Sall, indi ko fii Amérique, mu am nationalité via sa femme. Te am na ñu ne sax même am na nationalité française, parce que jàngee na fa. Ñu ci 90 % ba ci Amadou Ba am na nationalité française. Soit ñoom, soit seeni jabar, soit seeni doom. Gars yi gëmuñu Sénégal, gëmuñu Sénégal. Dañoo gis opportunité la ñu bëgg ko exploiter, ñëw toog nguuru, lekk xaalis ba, jiite, di def lu leen neex. Loolu kese la. Amuñu benn ambition. Ñoom ñëpp ñi ay nationalité européenne ak américaine. Barke alxuraan. Seen doom yi sax boo xoolee juddoowuñ Sénégal. Seen doom yi sax ñi ngi ay école yi ñuy jànge, ay école américaine la, ay école française. Nekkuñu ci école publique yi wala école privée yi yu naxa saxandang yi de. Ay école française la ñu nekk, ay école américaine, am ay nationalité européenne wala ay nationalité américaine. Suñu ñii 20 yi boo xoolee 17 yëpp wala 10, 16 yëpp am nañ ay nationalité diverses. Gars yi bëgguñu Sénégal, gëmuñu Sénégal. Duñ fa jural sax seen doom. Seen doom yi bu ñuy seen jabar yi di ëmb, ñu indi leen fii. Wala bu ñu amee nationalité, bu seen doom amee juddoo Sénégal, ñu dem déclarer ko ci ambassade ba, ambassade Europe wala ambassade Amérique. Leer laa lay tegal, gëmuñu Sénégal. Sénégal daal xoolal, ñoom daal pain nambe lañ ko def, pain nambe. Moo tax Sénégal war a choisir un souverainiste, koo xam ni moom amul complexe boobu, toog fa, yàgg fa, galéré, xam lépp, ñafe fa lépp, comme ku mel ni benn Diomaye Faye. Kenn munu ko takkal ci ay nationalité. Rose Wardini ñetti nationalité la am. Te gars yi nañ bàyyi Rose Wardini, jarul jàpp di ko tëji kaso wala di ko nangam. Nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Ñoom ñëpp ay déclaration fen lañ def, mensongère. Nañ bàyyi kooku, nañ ko mun nañ ko rocc ci élection yi, mais nañ ko bàyyi. Vraiment nañ ko bàyyi mu dox doxam. Am ay nationalité, loolu gars yaa ngi ci, ñu ci bare ngi foofu noonu am ay nationalité. Bu conseil constitutionnel jëloon temps dugg ci dëkk yi dem laajte ji, dugg ci dëkk yi dem laajte ji. Conseil constitutionnel deful benn recherche. Bu jëloon temps dugg ci dem France, yónnee fa ne man maay conseil constitutionnel bu Sénégal, dama bëgg a xam ba xam le candidat kii nga xam ne mooy Ababacar, ki Khalifa Ababacar Sall nangam, ñu wax ko lu leer nañ. Vraiment Rose Wardini jarul garde à vue, nañ ko bàyyi mu dem. Buñ ko buggee génn ci élection yi, ñu génn ko ci. Garde à vue ay déféré, ça veut ça xam moom day doon victime rek. Mais ay moromam nar nañ dem ci élection yi tey am. Dama ne nañ dem xooli, nañ ñëw fii. Maa leen wax, nañ ñoom nañ ñëw fii. Anta Babacar Ngom am na la nationalité canadienne. Nañ ñëw fii ci Canada. Anta Babacar Ngom am na la nationalité canadienne. Ñu ci bari ci ñoom ñi ay nationalité làq ko fële, dafa jar a jàppaate. Non, nañ ko bàyyi, même bu demul ci élection, nañ ko bàyyi mu dem. Loolu moom mooy dëgg ci. Voilà, nañ ko bàyyi mu dem ci génn, maanaam nañ ko libéré quoi, nañ ko libéré. Ñoom ñëpp kenn gëmu ci Sénégal. Sénégal moo war a libéré wu, wut benn nit boo xam ne un souverainiste, nit bu bëgg réew mi, nit bu réew mi jaral lu ne, nit boo xam ne du ay politicien. Nit, c'est que Sénégal moo war a tàqaloog politicien. Politicien la Sénégal wala bàyyi. Xam nga politicien mooy ñoo xam ne kos karawaat di wër di duul di dajale rek, di wër di duul di dajale ay chaise yooyu. Gis nga politicien yooyu la gars yi war a bàyyi. Ñam nañ politicien ba léegi mënuñu cee génn. Ñam nañ Senghor, politicien la woon. Ñam nañ Abdou Diouf, politicien la woon, doxut. Ñam Abdoulaye Wade, politicien la woon. Ñam Macky Sall, politicien la, doxut. Nañ dem jëli benn koo xam ne booy sa waay, il s'en fout de la politique. Politique c'est yàlla moom mooy ay mafia linja, rey kii, tëj kii, nekku ci. Ku mel ni benn Ousmane Sonko, Un souverainiste gëm réewam, jiital intérêt réewam, ñëw xeex. Ñu ñam tuuti un souverainiste, kenn koo xam ne moom gëmul sax ay mafia ak politique ak ay linjaay ay yu kenn xamul, so kos karawaat di wër di duula ka dajale, di dajale carte d'identité jàmbur yi, di wax loo gëmut, di wax loo xam ni tollu la fenn. Wax da ngay wax fii mu jàll fii. Loolu lañu war a ngir Yàlla buñ bëggee libérer sañ bopp, bàyyi leen politiciens yi. Boo leen toroxee politiciens yi, leen toroxal. Bàyyi leen politiciens yi, bàyyi leen politiciens yi. Thione Niang, il a la nationalité américaine. Loolu kay moom wax na ko, moom ci boppam moo ko wax. Te ma nga noonu bëggoon doon président. Gars yi, yow gars yi gëmuñ dara de, gëmuñu dara. Thione Niang, il a la nationalité américaine. Ma nga noonu ba buñ ko bàyyiloon ba day dem toog de, day dem toog fa de, ne day jiite Sénégal, day jiite te Sénégal. Loolu constitution moo ko wax, nit waru am ñaari nationalité, double nationalité koy inter. Constitution moo ko wax. Yow nga xam loolu, mais lu tax ngay yor sa nationalité beneen ba pare dem? Pour lan? Pour lan? Ba nga demee ba jël beneen nationalité, bàyyil seen, bàyyil, parce que constitution bi nangul loolu. Mais foog nga forcer. Bàyyi leen politiciens yi. Wallahi Sénégal bu ñu tàggooloo politiciens yi dinañu rey. Borom costume cravate yi mën a fen, nga xam ne ci benn bopp koñ la ñuy jóge, musuñu am ambition, nekkoon ca koñ ba di taxawaalu, di chômer, di wëndaalu, toog rek xool gauche xool droite rek ne damay jàppale Sidiki Kaba wala Bunzolaine Kaba. Commencé dajale ay chaise, ñu jox la benn 4x4, nga wër benn su nu mu tudd cogg, mu lay ubbil buntu ngay dugg, foog ne ya mais Sénégal la neex. Noonu la ñuy doonee politicien daal. Toog ci koñ ba sa taat tàng, amoo foo jëm, sa jàng mokkut, amoo dara lu dëgër, nga toog xool gauche xool droite, kenn tëll rek nga ñëw ne ànd ak moom. Amul ambition, amul concept, amul philosophie, amul principe, amul dara. Commencé dajale waa koñ ba, di indi chaise di teg, ñu dajaloo, nga commencé defar say jus bisaab, say jus buy, jox leen ñu naan, nga teg musique ba muy daw, nga sol sa costume boo àbb si sa grand frère du ak wala sa benn waa koñ, ensemble costume noq ci cravate, ñëw taxaw yor micro bi ñu jox la, nga yuuxu, gars yi di tàccu rek, ñu ne rek mu commencé waaj a départ na nag tër, ñu jox ko benn 4x4, mu commencé wut benn cogg mu koy ubbil, benn caméra portable topp ko di ko filmer. Ñu ne noonu lay doonee politique, di développé wu nag, di développé wu, di waaye bu faloo mu falu, di développé wu. Non, loolu moo tax ñu dem ba am ay politiciens par accident, ay waa Thiès bii nii, Mohamed Massaly, ay non, ñun ñoo gën a sànq ñëpp, ay xaj ku ti mbow mbow yoo xam ni non non, Sénégal moo metti. Sénégal politicien daal amul principe, amul idéologie, amul vision, amul dara lu daal. Da c'est des politiciens par accident daal, politiciens par accident. Xonet moo leen dugal ci politique, sonn moo leen dugal ci politique, wut bunt moo leen dugal ci politique. Comme ni armée bi mel, à 88% armée bi ñu fa dugg amuñu ambition, bëgguñu doon militaire. Seetlu leen militaire koñ yëpp ay chômeur lañu woon. Da ngay toog jàng chômer, toog teg naat ataaya, nga dégg rengagement rek nga daw, dégg rengagement rek daw. Musoo bëgg ko doon militaire. Toog nga ca koñ ba dinaa ni ataaya rek, di wëndaalu, di chômer, taxawaalu ba say taat tàng, amoo foo jëm, nanguwoo benn métier, nga ne doo defi ji métier. Dem nga ba màgget ba romb métier, nga dem xam ni fii métier xajutu fi, dem di doon ay apprenti menuisier, maçon, munoo ko, nga taxaw rek armée rek. Foofu mooy buntu armée ba. 80% yi dem armée, kenn amu ci ambition, bëggul woon doon am militaire. Nga dem rengagé wu rëcc, commencé jaar bangu tëj ko, sol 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 sa tenue, génn doon policier, ñu pousse la fële nga doon gendarme, commencé arrêté gars ya, di leen hold up, arrêté moto ya, jël 1000 francs, jël 500, jël 400, ba wari ma ko, Wave ma ko, Orange Money ma ko. Mais amuñu, bëgguñu doon militaire. Un militaire du def loolu. Fii gars yi dañu am ambition, dañoo bëgg doon militaire. Ñàkk defu leen militaire, chômer defu leen militaire. Ay principe la ñu bëggoon doon militaire, teewal seen drapeau, taxawal seen drapeau, représenter seen drapeau. Ñu jóg dem rengagé wu parce que dañoo am envie défendre seen patrie. Ñu jóg dem pour doon militaire. Du ñàkk, du chômer, du amoo liggéey, du paresse. Dañoo dem doon militaire parce que dañoo bëgg a défendre seen drapeau, dañoo bëgg a défendre seen nation, seen patrie. Mais Sénégal tey dugal ci camp yi, Ku ci nekk nga xool si background check am, chômage moo tax mu doon militaire, xonet moo tax mu doon militaire, ñàkk moo ko yóbbu mu doon militaire, tayal la wuti liggéey métier moo ko tax mu doon militaire. Loolu moo leen def kon ay militaire sans ambition lañ. Ñu mujjee doon ay policier sans ambition, ay gendarme sans ambition, sol seeni beere ku ci ñu ci dem ndax ambition bëriwut. Ñooñu boo xoolee école militaire la ñuy génne, ay prytanée militaire bu ñu nekkee booy, nekk booy dem jàng am bopp. Prytanée militaire ñu fay génn bopp lañ jàng am bopp, Yàlla may la xam-xam nga dem jàng dugg prytanée militaire def formation. Ñooñu ñoo am ambition parce que depuis temps booy lañ dem. Mais nem ba nekk mag, dem ba dagg sa âge 45 ans nga dagg ko def 25 ans, nekk màgget say bijaaw nga ñëw taxaw toog ba sommet dem dugg armée. Loolu moo tax gars yi di génn du hold up gars yi ci tali yi, di leen racket, arrêté moto yi, jox ma 1000 francs, jox ma 500, xaaral ma yónnee la sama numéro nga wéef ma ci, wari ma ko fii, Orange Money ma ko fee, dem dàqee gars yi ci àll bi, nangu seen këriñ yi, daanee leen, nangu seen vélo yi yóbbul ko sa frère, nangu seen moto yi, nangu moto gars yi nekk ci àll bi, lu mu tuddati, ñi nga xam ne mooy ñi chassé, nga dem parc ñoo ko ba ñu bàyyi la fa, nga sàcc diwtiiru maire yi, nangu diwtiiru maire yi, nangu seen këriñ yi yóbbul seen waa kër, nangu seen tiisi ya, ñii dem douane arrêté gars yi, nangu seen tiisi ya sàcc, nangu seen ceeb ya yóbbul seen waa kër yi. Non mais non, Sénégal sa waaye tant que bàyyiwuñ nit yu amul ay ambition ñu jël leen di leen yóbbu fenn, sàcc rek lañ fay def. Ñii ay douanier lañ, sàcc rek, dañuy nangu sa ceeb yóbbul ko seen waa kër, nangu sa diwlin yóbbul ko seen waa kër, nangu luñ nangu ci yóbbul, nangu diwtiir yóbbul seen waa kër, luñ nangu sa suukar yóbbul seen waa kër. Ay waay, ñii policier la taxaw ci tali bi arrêté sa moto, nangu yóbbul seen waa kër, nangu sa 1000 francs yóbbul seen waa kër, nangu sa 2000 yóbbul seen waa kër. Ay waay, ñii ay militaire la, ñoom dañuy topp gaa yi ci àll ba wala eaux et forêt, nangu say bois yóbbul seen waa kër, nangu say diwtiir yóbbul seen waa kër, nangu sa vélo jox ko seen frère, nangu say tiisi jox ko seen jabar, nangu say xeesal ak say tiisi jox ko seen jabar wala jox ko seen gel. C'est vrai, le mal est trop profond de Sénégal. Hi Sénégal góomu deewaale la, faj ko dina jafe de, barke Rasulullah, faj ko dina jafe. Réew mi gars yi politiciens yeeg ñenn ñeeg amuñu benn ambition. Déggoo ma la, amuñu ambition, dañoo ñëw pour se nourrir. Suñu politiciens yi dañoo ñëw pour se nourrir, pour dund, seen njaboot yi génn instant yi. Déggoo lu ma leen wax, fu ne ni politiciens yi ñu ci bari génn, déggoo seen i mbokk de, ak ñoo am mbokk. Bàyyi ba kenn falu. Macky Sall avant ñu ko fal, est-ce que xamoon ngeen kan mooy ay frère am? Est-ce que xamoon ngeen ay gorom? Est-ce que xamoon ngeen Aliou Sall jamono jooju? Déedéet. Te pourtant Aliou Sall fu mu lu mu doonoon, Macky Sall moo ko lijjanti woon, du diplôme am. Aliou Sall ab journaliste la. Aliou Sall da doon taxawaalu ci média yi. Dafa amoon benn journal bu ne mu AJPADS ñoo ko créé woon. Aliou Sall foofu la nekkoon di bind journal boo xam ne kenn du ko jënd. AJPADS foofu la nekk, foofu la ko Macky Sall yóbboon muy bind ay ñaari phrase, ñetti phrase. Loolu daanu, Macky Sall ñëw, Ablaye Wade ñëw indi Soppi, le journal Soppi. Mu Ablaye Wade jëlaat ko yóbbaat ko foofu muy bind ci Soppi. Soppi, xam ngeen Soppi, le journal Soppi, Ablaye Wade ko indoon mu fay bind ay torchon. Ablaye Wade falu, mu ne ko roccet, jël ko yóbbu ko Chine. Chine de la ko yóbbu ca ambassade ba. Aliou Sall toog di fayee ko rek ay salaire, da toog liggéeyu dara. Ab journaliste bu toog Chine la ko yóbboon. Chine la xamee Atepa, Chine la xamee ki mu jox suñu pétrole ak gaz bi, foofu Chine la ko xamee. Ab journaliste moo di yéeg bu magam faloo ci la doonee li mu doon lépp. Ak kan ma cuucu fay, kan moo xamoon ci yéen ma cuucu fay? M3 la newoon, cigarette ga, ca cigarette ga la newoon M3, di nekk ci goudron bi ak nicotine ba di sëqat rek. Moo doon may Macky Sall cigarette bu ñëwoon di doxaan Marème Faye, moo ko doon may cigarette parce que M3 la doon liggéey. Bu doon ñëw day dajale ay paquet cigarette, day tux rek nag indi cigarette ba.
Macky Sall bu doon ñëw di doxaan, moom moo ko ci day may ay quelques muy muucu. Wax naa leen histoire bi, yàgg na ko génne ci mbirum cigarette. Kooku de moo mujjee doon maire, ministre, ministre lépp, ndeysaan. Kon nag ñii tamit toog nii, ñi ngi fees dell ak mbokk, mais seen mbokk yi nag ñi ngi toog, ñu ne ndànk, bu leen gaaw a jóg, bu leen gaaw a jóg. Ku falu rek seen mbokk ñëw. Tey bu tey Amadou Ba bu taxoon, am na frère bu tudd Modou Ba, am na sœur bu tudd Khady Ba, am na bàjjen bu tudd Muñuq Ba, am na tante bu tudd Mangoone Ba, am na ñooñu ñëpp dinañ ñëw. Ñooñu ñëpp nag dañuy taxaw ñëw. Ñoom tey bu toogoon tey, ñooñu ñëpp dinañ ñëw. Géwél yi ñëw, ñëw tey taxaw côté jabaram tam ñëw. Waaw, Bilo Ba, Aysata Bilo Ba, Xaydija Bilo Ba, Ndey Bilo Ba, Ousseynou Bilo Ba, Pape Bilo Ba, Muñuq Bilo Ba, Mandiaye Bilo Ba, ñoom ñëpp taxaw. Ñoom ñëpp a ngi xool nag, xool fu nekk ni mi ngi mel ni existé wuñ. Ñoom ñëpp a ngi toog di xaar. Buñ nee surux, bu waa ji toogee rek nga gis na gaa yi jóg. Côté jabar ja ñëw, côté beneen jabar ja ñëw, kan Xadi kan, côté mami kan jabar ja moom it, moom deuxième femme ba tamit, mami frère mami yee ñëw, sœuru mami yee ñëw. Waaw, kan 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 nga de jolli kan kan kanaara Xadi kan, Ndey kan, Faatu kan, Moodu kan, Ablaay kan, Seex kan, kii naan jox ma ministre, kii naan jox ma député, kii naan jox ma maire. Ngeen commencé nag, ñun ñu nekkaat fi di opération rëbb mu continuer rek. Ndey kan, Ndey kan ak ki nga xam ni mooy Mamita kan ñoo bokk ndey ak baay. Julde kan moo jur Ablaay kan. Nii te lépp yéen a ñu ko teg, lépp yéen ñu ko teg. Doo leen libéré seen bopp lillahi wa rasuli, te teg fi ay souverainiste, ay nit yoo xam ne waruñu intérêt. Sonn nañ de. Bal billahi ku leen juree yërëm leen, yéen ku leen topp sonn. Waaye doo leen ñu libéré nag lillahi wa rasuli, lillahi wa rasuli, libéré leen ñu am tuuti jàmm. Sonn nañ de. Wëpp réew moo xam ne yéen ku leen topp ngeen sonal ko. Doo leen ñu libéré. Lii bañ fi amati. Réew moo xam ne ku ñëw indi sa juróom-ñaari mbokk yu toog te ak ay ŋaam yu rëy na, xiif bëgg a suur, dañuy xiif 20 ans, 30 ans, bëgg a suur ci moins de un mois. Mais loolu mënul ne sawaay. Libéré leen ñu. Lu tax ñuy rey sañu bopp naan Diomaye Faye mii, naan su Ousmane Sonko? Choc d'ambition day am, parce que tey Diomaye bu ñëwoon falu, Ousmane Sonko génn, Ousmane Sonko du ko bàyyi noonu. Même bu Diomaye mbokk bi doon ñëw, Ousmane Sonko day taxaw, dina raaganteeg moom. Choc d'ambition day am foofu de, affaire bi day leer nañ ñi bu boobaa. Loolu moo tax ñii dañu bëri mbokk de. Bu ñu juumee ba tëgg ci musiba, ba daanu ci musiba, ba Amadou Ba toog, la ilaha illallah. Ñoom ñëpp seen mbokk yaa ngay xiifal laa la wax, lekkatuñ naanatuñu, ña ngay daas seen bëñ ya di ko weexal tàll, di socc socc seen bëñ yi fu mu nekk nii comme bukki. Dégg naa bukki daa xiif ba sonn di jooy, di reetaan, daa xiif ba sonn di reetaan bukki. Dégg naa gars yi romb fa ne waaw bukki yow looy ree, yow nga xam ne suba ba léegi lekkoo dara, nga nekk fii war a jooy di ree. Bukki ne la maa xam ne rek li may xaar nii bu ñëwee dina neex, loolu laay xalaat di ree. Lii di ñëw xiif naa loolu, sonn naa, mais lii di nekk sama kanam nii may gis nii, jàmmaarloog moom, jàkkaarloog moom nii laa xam ne bu ñëwee dina neex, loolu moo tax may ree nii. Gars yi tiit parce que bukki xam na ko ni tôt ou tard léegi mu fàdd fi dara na ko warax. Kon xiif di ree, bukki fees biir bi fees tepp, mu lekk ba biir bi fees muy jooy. Yow bukki yow da ngaa dof, yow bukki yow da ngaa lekk ba sa biir bi fees ngay jooy. Yow bukki yow wér. Damaa xam ne suba dinaa xiif rek, li may yëpp li tax may jooy, damaa xam ne sa biir bi ni mu feesee nii, suba mun naa xëy du ma am lu ma lekk di jooy, loolu laay jooy. Kon bukki di jooy parce que te pourtant dafa suur, mais dafa xam ni suba day xiif. Loolu moo tax Macky Sall comme xam ne ni suba day xiif, mu teg ci bakkan bi ne noo reporté. Macky Sall vrai bukki la. Bi mu ko jekkoo di rayaatee ka, di tëjaatee ka, di def lu ko neex, di jooy rek di rey. Fu ne nii ma ngay waaj a perte pour dem yoonam.
Bu mu faloo fii da doon ree. Tey muy dem commencé bu ko jooy. Non, doo jooy, doo jooy, fompal fompal rongoñ. Fan yii yëpp yaa ngi doon rey nit yi di ree rek, di rey nit yi di ree, di leen assommer ka di leen disparaître loog, di leen këdd ka lu ne dajal nga leen ko, da nga doon reetaan. Kon amul jooy, ndànk rek, doxal sañu élection ñu dem ci jàmm, tegal sañu élection ñu dem ci jàmm, nga dem sa yoon, may ñu jàmm. Voilà, am na kuy ñëwaat. Kon daal kon gars yi, sa gars yi foofu noonu, sama reporter bi ñëwaat na, ñu déglu ko. Mamadou Gën nee na Mollah Habib Sy nee na si on reporte les élections, na booy dem génne pro ak Diomaye. Waaw, sama reporter bi loolu la wax. Ba léegi nag indeeguñ fi lenn loo xam ne dem nañ jëli ko foofu, ñooñu wax ko te ñun waxaguñ ko. Fa ñuy dem ma nga leen, ña nga leen di alerter rek bu élection yi. Te loolu yëpp wax naa ko, nee naa leen gars yi bu ñu ko reporté lan ngeen décidé def. Voilà, sama reporter bi ñëwaat na, mais ba léegi amul benn information bu bees bu ñu wàcceegum. Ñu toog déglu leen. Muñkat yi nag moom maa leen di sant di leen gërëm. Mooy 500 yi toog fii, ñii ñu mën a muñ lañ. Waa aji muñ gaa ngi nii. Ñii nag ñi ma doylu lañ, ñii laa war a jàpp. Ñii bu ma leen xamoon seen tur dinaa leen jàpp. 500 yi toog fii, bu ma xamoon seen tur dinaa leen jàpp, parce que ñii nag ñooy gor, ñooy garmi. Ñi ngi metti, ñi ngi ànd ak man, mu neex ñi ngi ànd ak man. Te ñi la ñu bàyyi ñuy lambar lambari ci live yële, bu ñu ñëwaatee amul lenn luñ fay dégg lu bees, duñ leen wax dara lu bees. Même chose war a ñu répéter même chose. Bu ko Macky Sall reporté na ngeen génn, na ngeen ko jëli pro, na ngeen ko nangam, bu ko reporté yooyu wax nañ ko fi. Donc ñii maa ngi leen di sant. Seen dem na ba 523, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yéen aw ma seen fay billaahi, parce que yéen mu metti yéen ak man yéen a nekk. Ngeen doyloo ma, wóolu ma, may wax nag ña ñu dégg lële tëndax ma lax gi ne daw nañ fa, duñ fa dégg dara lu bees. Maa ngi leen toog fii dina xaar reporter bi ñëw na ne la may wax ma nga fa ba léegi, ña nga fay wax ba même chose. Bu ko reporter na ngeen ko génn, na ngeen xeex, na ngeen doo kii, na ngeen dem génn ci pro, na ngeen dem nangam yi, na ngeen nangam. Mais léegi problème boobu mooy ñan ñooy génn. Loolu wax posé naa question boobu ba fii boobu ñoom waxaguñ. Man leen waaw, bu ko reporter est-ce que waajal ngeen génn? Kon sama aji munkat yi maa leen di sant, Yàlla Yàlla guddal seen fan. Yéen ay gor ngeen, ay garmi ngeen. Voilà, doyloo ngeen ma, wóolu ngeen ma, la may wax yéen a ngi koy gis, yéen a ngi koy dégg. Confiance bi ngeen ma jox, Yàlla leen ko Yàlla delloo. Billaay wallaay, confiance bi ngeen ma jox ba doylu ma, déglu li may wax, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Nekk ma ci parti politique nag, yoruma micro, wootewu ma live, wootewu ma conférence de presse, waaye duñ fa wax lu ma waxul de. Dañ maa ëppi moyen rek, moyen lañ ma ëppale. Ñii ay député lañ, ñii ay maire lañ, di fayeeku yoru xaalis, woote conférence, ministre, journaliste taxaw fa ñuy wax, loolu rek lañ ma ëppale. Mais du information de, déedéet, ëppale wuñ ma ko de. Dañ maa ëpp micro, ëpp ma possibilité journaliste yi ñëw wër leen, ëpp ma salaire. Loolu daal ñoo ma ko ëppale, loolu xam naa ko. Waaye information duñ fa wax lenn lu ma waxut. Waaw, reporter mu nga delluwaat, boo fa déggee lu ñu waxul rek nga ñëw. Yaa ngi dégg ñuy wax ay crise institutionnelle, yaa ngi leen dégg ñu naan Macky Sall bu génnee suba reporter, du yooyu nga dégg, yooyu wax naa ko ba pare. Demal, demaatal, mun ngaa génn, demaatal. Mu continuer ak sama gars yi, boo dégg ma continuer ak sama gor yeeg sama garam yi nga xam ne ñoom dañoo toog muñ, gëm ni man li may wax nit munu ko teggi te munu cee teg leneen. Ma continuer ak ñoom en attendant boo paree, boo reporté, bu amaatee bu bees nga ñëw. Kon gars yi ñu continuer. Voilà, reporter bi nee na dem na fële ca waa coalition Diomaye. Daa daal li muy gis yëpp mooy ñoom ña ngay menacé rek, ña nga naan bu Macky Sall defee lii suba na ngeen def lii, na ngeen yooyu yëpp. Gars yi ne na ñoom wax naa leen ko ba pare, ba wax leen contexte yëpp yu mun a am. Voilà, donc ñu kon ne lan lañ doon wax sax. Reporter bi yàq na sañu waxtaan bi nag. Ñoom dañuy comme weñ, dañuy nii rek lañuy def, tapax capax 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 tam fee daanu ñëwaat fii daa cu comme ay weñ. Lan lañ nekkoon sax, li ñu doon ne am noon na solo de, yàq nañ ko nag. Du ma leen ci bàyyi de, nañ continuer, nañ continuer comme ñun yor nañ fi gor yi garmi yi toog nii di déglu, ñu continuer ak ñoom. Donc lu waaw lu ñu doon wax mooy nit dañuy war a bëgg nit wala topp nit ci ay ambition, nit bañ a topp nit parce que ay fan moo jeex. Te suñu politiciens yi, gars yi xaalis lañ leen di toppee, xaalis lañ leen di toppee. Gis nga nit bu amul ambition, Loolu moo Davido mooy Davido mooy yabaate. Nee na mandat d'arrêt international pour Karim Wade. Xanaa yaa koy jëli. Waaye de nee na mandat d'arrêt international Karim Wade. Réew mi kenn du ko lijjanti. Parce que Rasulullah, man dama mujjee sonn, man sama bopp bi daa mujjee toj. Wuy ma, kon affaire ba mandat d'arrêt, mais man mii sax am naa mandat d'arrêt international, am naa ko di. Gars yi daal ñoom, man réew mi billaahi dama koy gedd. Réew mi dama koy gedd nag. Gars yi ngeen baal ma, mais réew mi dinaa ko gedd parce que dama cee gitu sama intérêt. Dañ lay rey. Xoolal këla jóge fee naan ay mandat d'arrêt international Karim Wade. Juan Branco amuloon mandat d'arrêt international. Juan Branco mu mujjee ñëw ci réew mi. Man daal damaa sonn parce que national dafa mujjee sax ma sumee. Réew mi nit du ko defar. Non, billahi réew mi, non, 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 réew man réew mi par accident lañ ko créé. Réew mi xaw ma ñan ñoo doon dox rek ba dajaloo affaire ba rek rek nañ fi créé réew. Mais réew mi dafa yoru dara. Réew mi dama yaakaar ni tubaab yee ko defar. Réew mi ñun dama yaakaar ni tubaab bi ñoo créé réew mi daal, dugal ñu ci, bàyyi ñu fa dem seen yoon, parce que lii du réew. Yow ñoom ñoo tëjoon Karim Wade, dugal ko ci avion, bàyyi ba sa papa di nelaw, sa yaay di nelaw, ñu dugal ko ci avion présidentiel ak procureur Qatar. Bonbon ya fees fa dell, gâteau ya fees fa dell, jus ya fees fa dell, ay kilo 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 ndawal gu mbaax a baax a baax a baax. Ñu ne ko donget guddi, mu génn dugg ci avion bi, fly dem fële di dox ay soxlaam, di wër àdduna ak passeport français am. Yow sa baay yaa yeewu rek ñu ne ko Karim dem na, sa yaay yeewu ñu ne ko Karim dem na, nga ne non Karim dem na, non Karim dem na. Yow kooku nga ne yow yaa koy mandat d'arrêt. Man mii am naa mandat d'arrêt international ba léegi maa ngi nii di wax. Juan Branco dañ ko mandat d'arrêt international, mu bàyyi leen foofu, ñëw ba ca dëkk ba def conférence de presse, génn dem yoonam, ñu jàpp ko delloo ko ci la lendemain. Yéen war ngeen mën a ñëw manqué ma respect ba ñëw di ma joxe information ki doomu mag Ablaye Wade googu naan ay mandat d'arrêt international. Xanaa yaa koy jàppi? Xanaa yaa koy jàppi? Ay waay, chaque jour man leen génn leen ci waay, yéen am leen yërëm seen bopp. Man baadoo lay sonn nañ. Billahi, réew moo xam ne comédie rek, comédie kese. Man am na yoo xam ne bu ma ko déggee sax du ma ko wax. Karim Wade ma yow jàpp sa baay a gën a yomb jàpp Karim Wade. Doo lijjanti sa baay di nu mu rëccee. Jàpp sa yaay dugal ko ci kaso bi gën a yomb jàpp Karim Wade. Karim Wade ci li mu taxaw ak fi mu taxaw, yow sa benn mbokk sa juróom-ñaari maam taxawuñ foofu. Comédie yooyu nga dégg loolu loo ci wax? Man mii nga xam ne tollu ma Karim Wade dara sax mënuñu mandat dara nañ, mënuñu maa jàpp ndax nationalité bi ma yor. Ndax wax naa leen ko, nationalité bu ndaw bi ma yor rek, bu espagnol bii nii rek tax na mënuñu maa yëngal. Man mii may saaga seen ndey suba ngoon, xanaa man mii ñu mandat d'arrêt mënuñu maa téye, ñuy mandat d'arrêt ki nga xam ne doomu président. Saa yow tamit bàyyil caaxaan. Ñu mandat d'arrêt Juan Branco français, mu ñëw ca biir dëkk ba, conférence de presse ca dëkk ba, golo loo leen foowee leen ba mu neex leen, génn dem, ñu jàpp ko delloo ko dugal ko, mu ne leen dugguma seen avion golo yi, Air France laay dugg. Ñu ne ko Air Sénégal lañ ko bëggoon dugg, mu leen mukk, du ma dugg ci Air Sénégal, Air France. Ñu def ko VIP, ci kanam la toog. Laaj ma ana sa papa, ma nga ca ginnaaw ca mbalit ma. Avion dafa am ca mbalit ma fu ñëpp di dajaloo, palaas puusal ma toog, yëkkati sa ŋàpp taat ma teg. Sa papa fa la tooge. Juan Branco mandat d'arrêt international, moom ca kanam la toog, mooy boo dugg ci avion bi foofu noonu VIP ba, moom ma nga fa toog di lire ay livre am, di lekk ba jour, di naan ba màndi. Yow sa bàyyi nga ca àll ba, Borom mandat d'arrêt foofu la toog, ñu jox ko ay bonbon muy lekk, ay fruits muy lekk. Yow sa baay ngi fële, yëkkati sa kàpp taat ma teg. Ay ñetti ñu tàncaloo, yëkkati sa, may ma tuuti, sister un, yëkkati sa kàpp taat ma dugal sama bos. Ñuy roofante comme car rapide. Yow doo yërëm sa bopp. Ay waay, man ñii man xaw ma ñii ku leen juróom yërëm, yow doo yërëm sa bopp lillahi wa rasuli. Nga xam sa xetu ngemb ak sa odoru silib. Nee naa la ku sa baay di ngaana, sa yaay di waraakaana, daa war a xam fu mu war a dugg. Xamal sa bopp. Macky Sall buy golo golo na ay kii, yow kii nga xam ni moom mooy Abdou Karim Diop, nga xam ne lekkut naanut. Abdou Karim Diop mooy bindal mandat d'arrêt. Man ba ma ko bindalee, yore naa WhatsApp am fii, Abdou Karim Diop WhatsApp am, dañ doon déggante. Mandat d'arrêt bañ doon wax Abdou Karim Diop, dama koo copier yónnee ko ko. Ne ko danga ma mandat d'arrêt nii. Mu ne ko la wax loolu? Ma ne ko non, dama ko gis. Mu ne non, mais est-ce que yow gis nga ko? Xaaral ba nga kii ko nangam. Ma ne ko man mandat d'arrêt sa baay sax Macky Sall mënuma mandat nday d'arrêt. Yaa ngi déglu ma la? Non Mollah, non, non, un peu de respect. Ma ne ko mënoo ma nday ma, yow xam nga ni mënoo ma nday mandat d'arrêt yow. Non, man mandat d'arrêt Mollah, gars yi ñooy bind noonu di nangam ak nangam, na ma napp ndayam. Say discussion ci WhatsApp. Xanaa man mii rek mënuñu ma mandat d'arrêt, man mii nga xam tekkiwu ma dara, ab këyitu espagnol laa yor, mënuñu ma mandat d'arrêt, naan dañuy mandat d'arrêt. Yow, c'est que gis ngeen yéen, man damaa sonn ci yéen nag. Benn instant dama commencé bëgg leen gedd. Dama cee xool gor yi, garmi yi nga xam dañoo toog ànd ak man rek, muy metti ñu ànd ak man, mu neex ñu ànd ak man. Mais am na ñoo xam ne moom bu ma leen mënoon gedd, gedd leen. Woykat boobu woon, wallaay ku ci xam sa ndey mbaa nga xam sa baay, boo waree réew xam nga, boo warta réew xam nga, xaw ma cax ma cax mbi cax bu cox bu cax ba jaa nguñ. Loolu nag xaw ma lan la. Waaye daal loolu yàgg naa ko dégg, loolu moom laa jàppoon. Gannaaw ku ci xam sa ndey mbaa nga xam sa baay, boo waree réew xam nga, boo warta réew xam nga, nga ña ba ñam bi jam joña bi janji bi jëmba njax ba cax tuñu. Xaw ma nag lan la, ngeen lijjanti ko. Xam naa ni daal am na lu mu fa wax. Donc ci li mu wax noonu, loolu lañ ciy jël li ñu ci xam. Mu ne yow boo xamee sa baay ak sa yaay ak fan nga jóge, war ngaa xam ci yooyu dugg, war nga xam ci yooyu wax, war nga xam ci lu sa yoon nekk. Nee naa leen ay xeexu éléphant bëy munu koo atte. Ndem ñoom ñëpp ay animaux lañ. Ñaari éléphant yi xeex, lu fa bëy di def? Yéen génn leen ci yëfu jàmbur yi, génn leen ci yëfu jàmbur yi, ngeen lijjanti seen bos bii, seen élection bii ñu bëgg a reculer pour mun a tëgg wëndeel def seen i pexe. Lii moo war a nekk seen ambition. Ngeen bàyyi ay mandat d'arrêt bu Karim Wade. Waay waay, man réew mi, man lu ma booleeg ñoom. Ay waay, man lan ma booleeg ñii? Man li may daj ci kaw suuf ndax ñii. Non, wallaay bu ma naroon judd, bu fekkoon damay judd, Yàlla ne ma Sénégal laa lay yóbbu. Ma ne ko may ma tuuti, Yàlla may ma tuuti ma yëndu Sénégal ba pare. Ba mu ne ñu ko yëndu gis gars yi ni ñuy tëj, dama koy tëjaat ne ko Yàlla wuyu ma, yónni ma, yóbbu ma Afghanistan. Ah, ci yóbbu ma Afghanistan fii, li ma gis nii fii, li ma ubbi nii, li ma gis nii, lii safara bu ndaw la, yóbbu ma Afghanistan. Non, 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 wuyu ma, bàyyi ma yóbbu, ma ne ko non, Yàlla yóbbu ma Afghanistan, yóbbu ma ci montagne. Fii ma gis nii, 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 lii du réew. Ñii, fii xalaatuma fa dem. Fii ma gis nii, ma gis ñii di téygalante nii, nekk lu seen yoon newul ak lu seen yoon, wax ja bëri ratatatatat gu metti, du ma fa dem. Kon sincèrement, dama naan ko yóbbu ma Afghanistan, ma jéem a xool nu ma génnee ca montagne ya, jéem a xool nu ma duggee Iran wala jéem a Irak, xaw ma lijjanti sama ba. Waaye fii li ma gis nii, non, réew kenn mënu ko lijjanti, kenn mënul lijjanti Sénégal. Man gisuma ko. Dama leen wax wax joo xam ne ay politiciens sax dañ ma koy rappeler, ay politiciens yi mag Sénégal dañ ma koy rappeler. Am na benn ministre bu ma mos a woo, mu ne ma benn wax booy, benn wax. Te ministre la de, barke alxuraan. Keroog dafa wax ba saaga Sénégal. Na ma booy, Sénégal du nangam tànn ndeyam. Booy moo la naa la fàttali, c'est que dama lay suivre quoi. Xam nga fu nga naan, ay waay Yàlla baal ma waay, ay waay Yàlla lu ma la def waay, Yàlla lu ma def. Ministre moo ma ko woo, di ma ko rappelé. Ne ma loolu dama ko ree, mais dama ne non, Mollah du nit. Ay waay Yàlla li ma la def waay, bu ma yeewoo yoo, bu ma guddee yoo, bu ma kiyee melentaan, bu ma tourné weñ, bu ma nangame. Mu ne ma loolu dama ko déglu, maak sama jabar dañu yuuxu ne non, mais boy bi du nit, ab ministre.
Ne ma booy Sénégal du sarab nangam taan ndeyam. Ma ne ko ah, mu ne ma billaahi. Mu ne ma Mollah dama dégluwaat sa beneen wax quoi, mais wax jooju Mollah yow da ngay waxantu di mais xaw des fois da ngay wax sax fàtte. Dan laa ko fàttali. Mu ne ma nee nga Sénégal bu Yàlla ñëwoon ne leen maay seen président, indi Muhammad sallallahu alayhi wasallam def ko premier ministre, indi Jésus Christ def ko ministre de l'intérieur, indi yenentu Yàlla Souleymane def ko ministre de l'énergie, indi yenentu Yàlla Idrissa def ko ministre des finances et du budget. Bu ñu paree def seeni gouvernement ba teg ne bismillah. Booy sénégalais ñii ñooy jaar gauche, ñii jaar droite, te Yàlla ne du leen rey, dinañ dóoranteeg ñoom ba day xëy rek def conférence de presse. Man Yàlla maa décidé woon ànd ak samay prophète pour xool nu ma leen sauver, parce que ku ma leen yónnee ngeen beddi ko sànni ca xaj, te kenn mënul defal li ngeen bëgg, kenn mënul leen satisfaire. Man daal Yàlla maa décidé bis ni ki tey ci conférence de presse bi, man ak sama délégation ministérielle yi nga xam ne ay ñoom ñëpp ñii ñëpp ay yenent lañ, maa leen yabaloon ñu dissoudre nañ suñu gouvernement, dem nañ seen yoon, bàyyi nañ leen nag dem, Yàlla dem ak gaay mi. Mais ma loolu dama dégg nga koy wax, mais loolu ak ay dëgg. Gis nga ñii kenn mënul leen jiite. Yàlla bu ñëwoon day reyanteeg ñoom rek, mais day démissionné moom ak gouvernement am. Non, réew mi feebar, réew moo xam ne balaa ngaa pare ndax non mais kenn mënu ko faj. Da ngay gis koo xam ne day indil fii góom ngay faj di faj, mu ne non non du fii, ayya fii wér na, fii la, fii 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 nga commencé kii rek, ayya ci suuf tànk bi la, ci suuf. Docteur bi boo defu ndànk da ngay jóg kajjuwaat ji ne ko damay génn sama bureau bi xaj. Dañuy ñëw indil la bopp bi metti, nga commencé faj bopp bi metti bi, ah docteur sama bopp day metti, nga commencé ki di ko jox Doliprane ni waa kii, alors mi ngi tane, oh yaa non non lan la lan la non ndigg ñëw na ci ndigg bi, ñëw na ci ndigg bi, ah nga commencé faj ndigg bi, commencé ki ah mi ngi noonu, mi ngi mool, mi ngi kii, mi ngi res, mi ngi kii, waaw, oh ay yaa mi ngi suuf tànk bi, suuf tànk ba, suuf tànk ba, docteur bi dawaat, ah suuf tànk bi, ah mel ni lu ñu dàqe, non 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 mi ngi sama nopp bi, sama nopp bi, ay yaa docteur bi day mujjee yëkkati la bule sa maam génn la foofu nokk sa xaj. Sénégal noonu la mel, kenn mënu ko faj. Da ngay commencé di traité lii, gars yi xëcc beneen indil la ne la kii ngay non, mais Sénégal nit mënu ko faj, amul docteur. Non, amul docteur, non lu leer laa lay wax, amul docteur. Non, réew mi moo yàqute, yàqu yàqeet yàqeet, kenn xamul lan la, yàqu yàqeet la def, lii du réew waay. Man maa ngi ñëw dem, kon gars yi ñu ngi conférence ba léegi. Ana sama reporter bi, luñ déggaat lu ñu déggaat Sénégal ak a naqari, ak a naqari ku ko wax boppam nag, ak a sikk, ak a sikk, te ak a sikk te bañ ko te bañ a dégg dëgg. Loolu nag moo gën feebar bu gën a rëy ci sénégalais mooy ragal dëgg, ak a ragal dëgg. Koo gis na non dëgg laa lay wax, dëgg laa lay wax, koo ci rof dëgg mu daw. Ak ñoo ragal dëgg. Loolu bokk na lu gën a rëy ci ñoom, ragal dëgg ak gëm Yàlla te wóoluwuñ ko, gëm Yàlla te wóoluwuñ ko, ragal dëgg, gëm Yàlla te wóoluwuñ ko. Ak ñoo ragal dëgg, bugguñu dëgg, waxuñ ñoo ko dàq waxaate nag, mais bugguñu ku leen ko wax. Sénégalais ak bëgg a waxaate dëgg, dama lay wax dëgg, non man dama lay wax dëgg, man dëgg moo dëgg du ma ko nëbb, dama koy wax. Boo ko rokkosee mu ne wut ku la dàq wax dëgg la gën a ragal dëgg. Loolu c'est sénégalais, ku la dàq wax dëgg moo la gën a ragal dëgg. Dañoo sikk nag, dañoo sikk, mais bugguñu, dañoo bëgg ku leen di raay raay mbelle. Dañoo yàgg nag ci ngéwéloo, ngéwéloo dañ cee yàgg, moo tax géwél ak ñoo bëgg géwél. Koo ci gis yor nopp géwél, koo ci gis ma nga ñëw faara waa di njaag, daara waa di njaag, bun waa di njaag, tuun waa di njaag, doxot waa di njaag, coq waa di njaag, moo jur bint waa di njaag, miñ waa di njaag, muy xuggaliku. Fekk waa di njaag yooyu tojuñu fenn, puso sax mënuñu ko defar. Daara waa di njaag dund na ba dee, puso musul defar puso. Bintu waa di njaag la jur, bintu waa di njaag wëñ musu ko defar. Xujja waa di njaag musu dara def, amuñu création dara, dañoo dund ba dee ci taxawaalu ak wëndaalu ak wut lu ñu lekk. Mais nag ñooñu nag lañu am ñu leen di duulal di fen naan sa maama nag benn seen benn maam tojut, benn maam tojut. Bu seen maam ya tojoon, bu tubaab ya ñëwee fii, kon réew mi du indépendance lañ ñu may, indépendance da lañ ñu may. Bu seen maam ya ñi ñuy wax noonu ay kii moo bënnoon teen ba Jolof ya ba xawma lan di ca naan buuna bënnoon teen, buuna fu mu bënnee teen, buuna bënn katu teen la, fu buuna bënnee teen, fan la buuna jëlee lu mu bënnee teen ba waa Jolof di naan kàcc la, buuna musul bënn teen.
Buuna amul doole bënn teen, mënul bënn teen. Ay nit a bënn teen, ay nit ñoo bënn teen di ko gas ba yu bëgg a dee. Buuna musul bënn teen. Waa Buuna balaa moo bënn teen, waa Jolof fu ñu doon naan? Xanaa amuñu woon. Buuna balaa moo bënn teen, ku doon fu ñu doon naanee? Ay kàcc, fen rek la ñuy def laa la wax, dañoo mun a fen. Buuna mooy bënn teen, waa Jolof di teen. Nañ la laaj waa Jolof fan lañ doon naanee avant Buuna di bënn teen, ak nan la Buuna def ba bënn teen ba. Duur rek la ñuy def, duur rek la ñuy def. Moo tax boo amee xel nag, Sénégalais, boo amee xel doo leen neex, booy réfléchir doo leen neex. Dof rek la ñuy wër, dof moo xam ne ku aveugle nii waa ñu lay fooyee. Laaj leen waa Jolof fañ lañ doon naan balaa Buuna di bënn teen, ak Buuna fu mu jëlee moyen yu mu bënnee teen. Buuna kay daa fay ñu bënn teen ba, mais bënnul teen, daa fay ñu bënn teen. Waa léegi waa Jolof fan lañ doon naan balaa Buuna di bënn teen? Wala ñoom ñëpp a dee woon? Buuna bu mu bënnee teen, Jolof jate naan. Fan la Jolof doon naanee balaa Buuna di ñëw di bënn teen ba? C'est que gars yi jaaxaankat yu mag lañ. C'est ay histoire rocambolesque ay yu teguwul fenn, fenn rek, fenn kàcc rek laa la wax. Billaay wallaay, dara defuñu ko. Loolu nag moom mooy Sénégal, mooy Sénégal. Ñooñu ñëw fi dóor ñu ba ñuy bëgg a dee, nangu suñu réew mi, toog ci ba dañoo mujj ne vous voulez l'indépendance la ñu mujjee amee suñu réew mi. Vous voulez l'indépendance, oui. Waaw, maam ya ñu doon wax naan ñoom ñoo ko résister, waaw, fu ñu mujjee? Fu ñu mujjee? Ñun de bu ñuy jël réew ma, ñoom joxuñu ñu ko, tubaab yee ñu ko jox. Maam yañ doon wax, déggu leen de, dama ne maam yañ doon wax ay résistants yee gars yi fii la xarma jaar. Koo ci gis nag après dañ ko rey, nga kii rey nañ ko ca déqale, kii dóor nañ ko ca ginnaaw pont ba, kii waddal nañ ko ca teen ga, kii këdd nañ ko ca faro ga, kii rek ngay dégg fin bi yëpp, histoire bi yëpp. Waa ji résisté na, mais dañ ko mujjee këdd ca pont ba, kii résisté na, kii dañ ko mujjee rey ca déqale, kii résisté na, kii dañ ko mujjee rey ci ginnaaw raay ba, kii résisté na, kii dañ ko mujjee rey ca kii ba. Di ñu ay maalaw daa bañ a jéggi raay, maalaw di fas, maalaw fas buy bañ a jéggi raay. Mais sama gars yi bëri nañ caaxaan de. Xanaa maalaw nit la woon? Ab fas, fas buy xam jéggi raay, jéggi maalaw musul du jéggi. Mais ñoo mun a fen nag, ñoo mun a fen. Fas xanaa yoroo xiir, fas xanaa yoroo xiir. Fas bu taxaw rek nga dur mu ne mukk du ma jéggi raay bi, taxaw fu mu taxaw rek du ma jéggi raay bi, ni nga dur bu du ma jéggi, xanaa yoroo xiir. Mais fekk gars yi dañoo war a bàyyi caaxaan gi. Loolu du ay histoire yu tenir debout, ay kàcc la, fen yu tooy xap. Maalaw di ab fas nga yore sab xiir di ko caraw, mu ne munul jéggi raay, ne du jéggi raay. Ñaan maalaw di jéggi, ñu koy ñu jàpp ay xale yu ndaw di leen sevrage, di jël seen xel yi di ko yàq. Ay école nga toog amul lu ñu lay jàngal, maalaw dafa nee na du jéggi raay. Loolu ban jàngale la, ban xeetu jàngale? Jàpp xale yàq seen xel yi, war leen a yee, nga naan leen ay maalaw du jéggi raay. Ab mu ne la luy maalaw, nga ne ko fas, fas bi jéggu raay. Non, fas bi xanaa yoroo woon xiir wala yat wala maalaw nit la. C'est que mooy Sénégal, problème bu mu am dafa garaaw de, problème bu mu am dafa garaaw a garaaw a garaaw a garaaw garaaw. Gis naa sànq sax ci benn télé benn ku toog naan man de géwél, géwél moom may rek laa séq ak moom. Ma ne i ab télé, ñu ne kooku xool, ñu ne kooku ab xawma journaliste, xawma animatrice, mu ne moom géwél quoi, géwél lu mu séq ak moom mooy may. Man dama waroon doon géwél, ku ñu woowee géwél ba nga ñëw di ma may, boo def nag maa may sa baay bu ma ñàppee sa maam. Fan la ñu bind géwél rek? Fan la Yàlla bind géwél ba bind ni man danga ma war a may? Yow ngay jaam, Yàlla nee na yow jaam nga, sa baay di jaam, nga ne yow yaa gën kii. Yow ngay jaam, Yàlla bindul fenn géwél nee na yow jaamam nga, sa baay jaamam la, sa yaay jaamam la. Nee na yéen ñëpp ay jaam yu wowle koŋ ngeen, yoru leen tus, ay jaamam ngeen. Yàlla ne man jaamam laa, yow ngay jaamam, kii di jaamam, mu naan ay géwél rek may laa ko ngi seq ak moom ak ay xob sa waay. Ay fen kese la, ay fen yi kese. Fii ku fi nangoo doon géwél yow la. Fii gars yi dañuy yeewu di liggéey di ñafe. Ku fi nangu ñu étiquette la def la lii dafa ne ñoo gën sax, yaa mun a fen. Yow sa baay, Yàlla nee na sa baay, Yàlla buur bi nee na yow jaam, sa baay jaam la, yow jaam nga. Ba pare lu gënoon garaaw sax, tubaab bi bu ñu ñëwee sa baay lañ jàppoon ak say maam lañ jàppoon yóbbu jaam. Ñi fi xasoon a, ñu fi jotoon a toog ay traître lañu woon, dañoo tàppet tubaab ba négocier ak moom, jël seeni morom jaay. Loolu da moo fi amoon.
Ñu naan géer la ngir géer moom mooy calculateur ba, mooy fenkat ba, mooy ku bëgg lu nooy la, koo xam day toog tubaab ba ñëw mu trahir ay mbokk ñuulam, jël leen jaay tubaab ba, dénk leen ko, jox leen, yóbbu leen. Kooku ne na moo gën kële ba ne moom sarax la ko séq ak moom, sa ne moom moo gën géwél ga, sarax la séq ak moom. Ay waay, yow noo ko gënee? Yow sa maam di traître, sa maam daa trahir de, daa cohabiter ak tubaab yi, négocier ak tubaab yi, jaay ay mbokkam jox ko tubaab yi ñu yóbbu, ñu coloniser, mu jox leen espace. Tubaab bi ñëw nga jox ko ay nit, say moroomu nit, danga lépp da nga koo calculer. Saa yooyu amul, ça n'existe pas, ay kàcc la, du dëgg. Sénégal dafa feebar ci fépp, fépp la feebaree. Sénégal dafa feebaree ci fépp. Barke Rasulullah, nit yi tëju benn xeetu tëju boo xam ni ils n'ont absolument rien compris, mais mënuñu ko gis nag, parce que ci benn bulle la ñu nekk. Réew mi déggoo lu ma la wax, benn historien moo fi nekkoon bugg a bind histoire ba mujjee dee. Livre boobu ba léegi génnul. Kan moo ko lire livre histoire bi? Ndeysaan Iba Der Thiam ñëw woo historien yi ay ponkal. Même am na sama benn booy bu ci bokkoon, booy historien bu tàng sax bu ci bokkoon, Bamba. Mais buñ koy bind dañoo dem defi recherche, loqati affaire yi ñëw teg, dem ba Nantes dem ci archive, jëli archive ñëw teg. Mais livre boobu génnul de. Buñ ko génnee ñi ko jot a lire problème yu ku nekk naan sama maam tagguñu ko nuñ ko war a taggee, sama maam nii, sama maam laa, non non non, dañoo tëb sa nañ ko, non sama maam nuñ ko taggee neexul, non sama maam, sama maam. Ñooñu ay historien dajaloo konte def collectif mag, ay historien universitaire jóg wër dëkk bi, wër fu ne, dem ci archive ñëw indi, ñu jël sànni. Ndeysaan ñu jël sànni livre bi nii, ku nekk suul ñu jàll. Kon histoire Sénégal amul lu ñu naan mémoire historique, mémoire historique amuñu ko. Amul fenn fooy dem fekk ñu dajale fa lépp. Ku ci nekk da ngaa bëgg ñu taggal la say maam. Te fin bi ñoom ñëpp seen maam yi tubaab yi dañ leen a tënkoon. Affaire bi ci yéeme quoi, man loolu laa comprendre. Indépendance ñun suñu maam yi joxuñu ñu ko, tubaab yi ñoo ñu ko vous voulez lañ ñu wax. Waaw, xanaa man sama kër léegi dama jox leen benn exemple. Sama kër ma toog fii di xeex di xeex ba samay sët ñëw, ma jox leen caabi ji, mais man lañ fi fekk, man maa leen jox caabi bi. Waaye samay sët ñëw di laajte, ay tubaab ñëw fii jël caabi bi jox leen ba ngeen soxla seen kër, waaw am leen. Ñu ne waa an sañu maam, ñu ne ñu ñoo ko rey. Sama maamaatam man maa ko rey. Jolof, buur Jolof bi anamu, man maa ko rey. Buur si man maa ko rey. Buur Saal man maa ko rey. Ku ma doo fen anamu sama maam loolu maa ko rey. Loolu moo tax caabi ji ñooñu jox ñu leen ko, seeni sët jox ñu leen ko, ñun ñoo leen ko jox, ñun tubaab yi. Ñun kay ñun ñoo fi fekkoon seeni maam rey leen jël caabi ya. Kon kay kër boo ko moomee ay say doom di ñëw wala say sët di ñëw, yow yaa leen ko war a jox wala sa doom jox leen ko. Mais caabi joo xam ne ñun buñ koy dem jëli tubaab yee ñu ko jox, kon mooy wane ni sañu maam ya ñuy tàgg noonu ak nguddal duufal ak yooyu, ñooñu yëpp gars yi dañ leen a éliminer, ñooñu ñëpp dañ leen a éliminer, jëlee leen ko fi. Léegi histoire boobu nag nekkul fenn, nekkul fenn, amul fenn mémoire historique boo xam ne dañ ko dajale foo xam da ngay dem fekk ko fa. Loolu moo tax amul kenn ku ci am feet. Moo tax tubaab bi amul kenn ku ci am feet. Lat Joor dinañ dund ba mu jeex, kenn fàttalikul jour mu ngeen Lat Joor jour bu mu dee musul am. Sénégal amul benn jour bu ñuy ci année bi boo xam ne duñ ko liggéey wala duñ ko jàngi parce que Lat Joor lañ doon feetal résistance am. Donc mooy wane ne résistance am zéro, amul fenn fu ñu ko jàpp, amul mémoire historique, mémoriser wuñ ko, feete wuñ ko. Kon Lat Joor maanaam léppam daa naax saay. Kon bu ñu kenn wax ay maama ay sëtam ak yooyu. Ñu dem ci keneen, wax leen ma keneen. Amari Ngoone Sobel bi mu xeex yëpp kucc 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 yëpp, amul benn mémoire historique, amul benn jour boo xam ni kenn du ko liggéey, chômé et payé, kenn du ko jàngi, dañ koy mémoriser parce que jour boobu noonu la Amari Ngoone Sobel xeexee bañ nangam ak amul. Donc mooy wane comme feetaluñ la nag, amoo ngénte, nañ ko wax te de ngénte lu juddu kay day am ngénte. Mooy mémoire historique bi dafa juddu am ngénte, ñu bind ko fépp ne jour bii la juddu, jour bii lañ ko ngénte.
Ñëpp ñun ñi ñëpp am nañ ngénte, mais ñoom seen résistance yi amuñu ngénte. Résistance yi ñu defoon amul ngénte, amul, duñ ko feete. Ñun de xam nga lañ la ñuy feete? Mars 2021. Mars 2021 moom kenn fàttewu ko. Saa yu ñëwee mémoire historique bi ñëw, gars yi ne mars 2021, le 3 mars lañ jàmm 2021 lañ doon jéem a jàpp Ousmane Sonko, le 4 mars révolution bi, xeex bi nii ak nii ak nii, loolu kenn fàttewu ko. Yooyu mooy mémoire historique yoo xam day resté à vie. Même Facebook sax da la koy rappeler. Mais ñun amuñu benn mémoire historique. Moo tax feete wuñ benn ci année bi ba mu jeex, amul benn jour bu ñuy feete kenn ci résistant yi ñuy wax, résistant armé ak yooyu. Du maamu kenn. Maam yi ñuy wax ay négociateur la ñu woon. Du maamu kenn, du sa maam, du sama maam, du sa maam, du sama maam. Mais France am na journée historique. France dafa bëri journée historique, ay journée yoo xam ne dañ naan journée des tirailleurs, journée des résistants, journée des nangam, ak yooyu am na fa France. Même ñun Sénégal amuñu journée des tirailleurs, amu fi de. Feete wuñ ko. Sénégal amul mémoire historique. Déggoo lu ma leen wax? Amul benn jour bu ñuy feete. Même suñu tirailleur ñu naan 4 4 44 ak nangam ak nangam, 4 avril 44 ak lu kenn xamul. Man da ngay sax réer ci ñoom. C'est-à-dire pour wane ni Sénégal mémoriser wuñ dara, tradition orale bi mooy dox, mooy dàq duul rek, dàq duul la rek, dàq duul. Man mii fu ma toog bu ñuy wax samay maam, damay foog ne gaynde laa. Billaay wallaay, samay maam mu gisu, musuma dégg ku ci wax benn tàppet. Damay toog fenn, gars yi di kii mooy sa gën, ñu tagg samay maam. Ma ne waaw, man samay maam yooyu amoon nañ fi de, kuñ ci wax nag. Ma ne waaw, mais famille boo xam ne amul benn tàppet, te man gis naa seen jarbaat yi ay tàppet yu mag a mag a mag ñii, kon fu ñu ko doon ay tàppet yu mag a ngi nii, yu dul xeex, yu dul xuloo, duñ xeex, di calcul rek la ñuy def. Man samay juróom-ñaari maam yëpp ñu bëgg leen gëreeloo. Affaire man daf may mujj a jaaxal. Modou Ngoné Calaw a jur ci Calaw mu jur men ñangam moo ko rey jur ko kii na nga nangam. Ma ne ñii ñëpp ay guerrier lañ. Waaw, man lu ma jaaxal mooy seen sët yi daa bëri tàppet de. Looloo ma yéem man, seen sët yi ak a bëri tàppet, seen sët yoo xam doo leen gis ci xeex, doo leen gis ci xuloo, joo dàq daw ak làqatu. Kon samay maam yëpp guerrier lañ woon daal, juróom-ñaari maam yëpp ñoom guerrier lañ, ay gaynde lañ woon, xeexkat lañ woon. Mais nag lu fi nekkul la suba fu nekk ni ñun ñii ñëpp, ah xam nga bëri na tàppet. Ginnaaw suba bu ñuy dee après 100 ans, 200 ans, ñun ñii la ñuy tàgg ne ay guerrier lañ woon. Dina bëri ci yéen ñii tàppet yu mag yuñ nar a wax ni guerrier lañ, parce que ñi fi ñëw fii ak 200 ans fekk yéen ñëpp sous terre, yéen ñëpp dee ngeen. Billaahi dina am ay duulkat yu leen musul fekkee, xamuñu leen. Dinañ ñëw ne Assane Sarr guerrier la woon, jàmbaar la woon, Assane ku mu dajal da ngay daanu, mooy benn borom kàddu bi dana ah nga xam Assane Sarr jàmbaar la woon. Fekk Assane Sarr naankatu ngelaw la woon, moo dàq seetaan live fii. Assane Sarr adduna bi da ko live, seetaan live, toog di déglu. Ah, Macky Sall dafa ko bëgg a déglu, Macky Sall da ko reporté, non Macky Sall non da ko reporté, non da ko man mag. Maanaam Assane Sarr ab reporter la woon, dàq seetaan, commentateur la woon, moo dàq commenté ak seetaan. Mais benn duulkat bu musul xam Assane Sarr dina ñëw tagg Assane Sarr à 100 ans. Fii ak 100 ans di nga gis kenn ku tagg Assane Sarr. Assane Sarr dee na bu yàgg, ñu koy fenal. Assane Sarr yi ci suuf si di lijjanti, ñu ñaanal ko, am ay sëtam yu koy fenal fële. Billaay, fekk Assane Sarr calculateur la woon, seetaankatu live la woon, déglukat la woon, day mettit lu mais du xeex. Assane Sarr day lépp de ko def ci bu yomb ba. Assane Sarr musul jóg, Assane Sarr du for xeer. Donc Assane Sarr boobu la ñuy tagg suba. Noonu la de. Suñu maam yi ñuy tagg nii, ni yéen lañ meloon. Dañoo doon toog ci suufu garab ga di lekki dimb, di lekki lu mu tuddati, di lekk ci sëb ña, di lekk ay cerek baas ak cerek siim, di bàyyi ji di ñëw di toog di lekk ay mankanaase ki dimb, di lekk ay lu mu tuddi, di toj kaani, di diwli ngom. Ñooñu nag la ñuy ñëw fii nga xam ne seen dund yëpp dañ ko taw féexe, ñu ne ñooñu ay guerrier lañu woon. Kan moo fi am maam buñ, kan moo fi musa dox gis ñu ne ko sa maam tàppet la woon? Kan Sénégal, ban sénégalais lañ musa wax ni sa maam am nga maam bu tàppet? Dëkk boo xam ne ñëpp seen maam guerrier lañu woon, te dëkk boo xam ni même bu ñuy am indépendance dañ leen koo may. Ah, dëkk boobu man guerrier yooyu xaw ma fuñ ne. Kuñ fi tagg sa maam dañ naan sa juróom-ñaari maam bi guerrier lañu woon. Muy man, Muy yow, muy kii, muy kii. Waaye guerrier yooyu bu ñu daj, xanaa da fekkante wuñ fi. Guerrier yooyu xanaa fekkante wuñ fi. Fu guerrier yooyu newoon? Fu guerrier yooyu nekkoon ba tubaab yi jël réew ma mujj ko joxe, mujj ñu ko may? Vous voulez l'indépendance lañ fi mujjee dégg. Ah, man guerrier yi jaaxal nañ ma. Guerrier yi man xaw ma fu ñu jaar ak gaay yi. Mi ngi noonu daal. Kon nag histoire Sénégal noonu la mel. Ay duulkat a fi nekk rek di roofa ko rocci di joxe. Voilà, ay ñoom mbay peex, mbay peex, gis nga mbay ku dàq dul mbay peex, ku dàq dul mbay peex, mbay peex. Yow mbay peex mën naa nekk sa géwél naan sa maam tàppet loon mukk. Donc boo leen xoolee ci géwél yi rek xam ni ñii du ñu wax ko du dëgg. Ñi ñu wooyee géwél traditionnel yi ñuy wooyee géwél, ñi ñuy woowee, man gëwuma yooyu nag. Ay géwél ak géer ak man ñi ñëpp ay jaam lañ. Man gëwuma yooyu, man je suis pas dans ce monde là. Mais pour dire vrai, ñi ñuy tagg nii seen maam yi defuñu fi woon dara. Ay naan ko lekkkatu laaxu sànqal lañ woon, lekkkatu kaani lañ woon, toog ko ci suufu dimb ga di waxtaan di werante ak tuba yu xotteeku tilim, dem sangu ji ñëw toog bay waxtaan lekk gerte rek lañ fi nekkee woon ba faatu, ba faatu. Ñii ñu jël leen dugal leen ci fas ya, ñuy ñu yor ay flèche balaa ñëw kii gars yi dóor leen ay kono ci bal ci bopp ak ñii naaw ak ñii bal ci ndigg ak bal ci dënn ak ñu rey leen nangu. Finalement dañoo mujjee nangu ak nu Jolof résister yëpp dañ koo mujjee nangu, ak nu Siin résister yëpp dañ koo mujjee nangu, ak nu Saalum résister yëpp dañ ko mujjee nangu, ak nu Kajoor résister yëpp tubaab yaa ko mujjee nangu. Ñoo ko mujjee nangu ba jël lépp nangu ko séddoo ko pare. Seen sët yi ñëw, ñun ñii ñu sonn ñëw toog, ñu ne ñu vous voulez l'indépendance, oui, am leen. 1960 lañ ñu ko may. Donc ña doon résister yëpp, dëkk yooyu ñu doon wax ay résistants yooyu yëpp dañ leen a mujjee rey nangu réew ma. Réew ma yëpp tubaab yi ko mujjee jël. Kon kay ñoom ñoo gañe, ñoom ñoo gañe de dëgg-dëgg. Bu dee tubaab bi ñoo dugg fii sa biir kër nangu kër ga yëpp, seen sët yi ñëw di bëgg a jël si néeg ba, bëgg a jël si kër ga, ay tubaab génnee néeg ya, sa chambre ab tubaab ba fa génnee, nga ne am sa maam, mu ne rey naa ko, muy Jolof. Beneen tubaab génnee fële ci beneen chambre ba, sët nga ñëw, ana sama maam, mu ne fii du sama chambre, ñu ne ko waa fii Siin la, ana sama maam, rey naa ko. Nga ñëw, keneen ñëwaat génn ci beneen tubaab bi génne ci beneen chambre, waaye an sama maam mu ne woon fii, non rey naa ko. Xale yëpp buñ dajaloo ñu ne alors loo leen wax ne est-ce que bëgg ngeen seen kër gi, ñu jox leen seen kër gi, waaw, ñu am leen caabi dem seen yoon, bàyyi fi ay président ñiy jiitee ko, bàyyi fi loolu. Loolu de moo am wala du loolu? Nii la demee de, nii da la demee, nii nii. Kenn amul maamu tàppet. Dëkk boo xam ne daal ñëpp seen maam guerrier lañ, ñëpp seen maam guerrier lañ, ñëpp mooy Sénégal, ñëpp seen maam guerrier lañ. Moo tax man géwél kooku ñu doon wooyee géwél, sama benn frère di takk jabar, ma toog ci mbedd ma ak sama grand mbubu rek, kooku commencé ñëw yor tamaam, xaw ma ci seen affaire yooyu noonu, bongo xaw ma ak tama, ñu commencé rek jël 1000 francs teg sama kaw. Kuñ teg kawam nga génn ay joxe 1000 francs, nga génn benn 2000 teg ci, mu jël dugal ci poosam, mu ñëw rek teg 1000 francs yi sama kaw poos quoi, sama kaw loxo tànk bu ma téye, commencé waaye ke mu dugal ko sama poos man 1000 francs yi. Kon azo ngi toog mu ñuy waxtaan, waaye ba ñu eggale waxtaan bi, gars yi rong dong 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 sama ama kenn sama ama wax ba tos taxaw. Waaw sa waay gars non kii américain la de, américain la, xamul yi, xamul yi. May wax ak jouna boy, nañu eggale ñu waxtaan boy, lan la? Waaw sa waay dama delloo 1000 francs yi, ma 1000 francs yi nga soxla, waaw doo xool la te man taguma ci dara. Sa waay li nga wax yëpp ay fen la, li nga fi wax suba ba léegi ay fen la, xamoo ma, xamoo samay maam, xamoo te la ngay wax da ngay kàcc, amoo sama benn maam bu sa baay fekkee wala sa maam boo xam. Samay maam nu mu amee gëree la amee woon ay tappet comme yow lañ rek, am nay gëree, am ay tappet, am ay dawkat, am ay làqkat, làqatukat, ay lépp fa ne. Bàyyil fen. Boo bëggee say 1000 francs am say 1000 francs nag, man say yëf caaxaan yi dama ci nekkul, fen yi nga ne jox du am teel. Waa ji yoxosu moom ak gàngooram, ñu continuer dem ci keneen. Neen lañ ma bàyyi na kii dafa dof de, américain la de, dafa dof, dafa dof de. Man mu sa duul doo ñëw na ma may ma, doo ñëw na ma may ma boo soxla grand, doo may 1000 francs laa yor, doo may 200 wala doo may 300 ma may la, nga bëgg ma ñëw fooyee noonu ak ci ay kàcc ni tëgg tama ku ne na sa maam yaa mun a kàcc, da nga xam samay maam yow yaa mun a fen, yaa mun a duul. Li ngay naxee ni di ñuy jël seen li ñu yor seen poche yi di la ko jox, Man seen affaire yi na ngeen ko bàyyi, dama dama leen ngeen liggéey. Ay caaxaankat lañ, ay vrai caaxaankat lañ gars yi. Te ba pare noonu la jigéen yi kontaanee nag. Man jigéen yi gën a feebar ñëpp nag Sénégal, kuy wër feebar jàppal jigéen. Ñoom seen yaram yi yaakaar naa tama gi da ko yëngal. Dañuy jël seen poset yi def ci 1000 francs, 1000 francs, 2000, 2000 ba mu fees dell. Waa ji taxaw di fen rek. Sama mareen ngay nega ngay yëkkati di wax rek, sama ma nangam, sama ma nangam. Te wóor na Yàlla am na mbokkam goo xam dafa am problème mu paracétamol. Billaahi, jigéen bu la gën a doyee di rek demal Sénégal. Ñu jàppe affaire bu rëy fekk ci ay fen, kooku taxaw di fen, nga yor la nga yor booy sawaay amoo doo jël li nga ko jox noonu ci ay fen, doo dem dugal ko ci jàkka ja. Yow wér nga yor sa poset def ci kii di génne ji yooyu sama mareen kay dega yooyu kii jàpp sant yi nag, këru sant yi, njaay gay njaay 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 ma njaay ma juuka njaay ma xunti njaay di tëgg na ngay jël di joxe. Yaa mun a fen, yaa mun a kàcc, yaa bëgg lu yomb. Lii doo ci am tiyaaba, doo ci am tus. Jëlal sa 5000 yi nga ko nar a jox nii nga yóbbu ko ca jàkka ja. Jëlal sa 5000 yi nga jël ko yóbbu ko ca taalibe ya, def ko ay bernde jox ko taalibe ya ñu lekk ñaanal la. Jëlal li nga koy jox ci ay kàcc ki fen nga yóbbu ko ca jumaa ja. Jëlal lii kàcc di fen nga dugal ko ci ku feebar am problème mu paracétamol. Demal hôpital, am na ñoo xam ni ña nga fa bugg a faju mënuñu faju, nga jël 1000 francs yi nga ko nar a jox nii ci ay kàcc ki fen, ci ay caaxaane képp nga joxe ko fa, nga am ci tiyaaba. Li ngay def amoo ci tiyaaba, ay fen la, ay naax foo la, ay caaxaan la, gañewoo ci dara. Li muy wax yëpp ay fen la, bu doon sax li muy wax dëgg, lu muy wax yëpp fen la, di la nax ci ay fen. Non sama gars yi, réew moomu dafa juuti di dox de. Réew mu juuti la, dafa juuti di dox. Kenn mënul wax lépp boo ko fi naree wax. Non, Sénégal nu mu feebaree dafa garaaw. Waaw, mais gars yi, man maa ngi ñëw dem. Béggee naa leen nag, kontaan ci yéen trop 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 trop. Gars yi ñoom nee nañ conférence ba jeex na. Voilà, conférence ba jeex na, conférence ba jeex na, dégguñu fa lenn loo xam ne nag waxuma ko. Kon nag kon ndeysaan dof baa ngi ñëw demati. Bu amaatee leneen rek indil leen gars yi, dégg nga? Dof baa ngi ñëw di dem nag, bu amaatee leneen rek indil leen. Xam nga des fois da nga am benn koñ boo xam ni da am benn waaye bu nuroog dof, fekk yonent la nag. Yonent la bu Yàlla yónni ci ñoom, mu toog nag mel ni dof. Ah, dof bi ñuy jël ñuy sañse di defar yor ay oto, ñu ne ñi ñoo tekki naan yéen yow saraxal dof bee, fekk ab yonent la bu Yàlla yónni ci ñoom. Bu ñëwee yore, bu ñu lekkee ba desal ñëw jox ko ko, lekk seen ceeb ba mu def ñu am dof joxal dof yow ngay sëq, fekk yow xoolal lekkoo sax, yow Yàllaa la yabal ci ñoom. Mais da ngay toog mu yàgg rek ne ah attention attention, moytu leen moytu leen, dof bi waxati na de, moytu leen de, waajaa ngay waajal reculer élection yi, ah koñ bi jóg leen jóg leen jóg leen. Ah dof bi waxati na yow kii dafa dof, yow kii dafa dof, dafa dof. Ñu gis borom costume yi ñëw nag, te li ñu gis lu dof bi waxoon rek, borom costume comme sànq noonu la mel de. Lii bu mu ko wax kenn kañ léegi borom costume yi dégg ni ah dof ba lu mu wax dëgg rek ñu daw alerte alerte alerte, urgence urgence urgence, daw leen, sol ay costume karawaat nag daw ñu urgence urgence, daw leen ñëw, daw leen ñëw toog, gars yëpp ñëw wër leen, lu dof bi wax rek la ñuy wax, attention attention, gars yi waaj a reculer, gars yi waaj a reculer, bu ko reculer na ngeen dem ci kaso ba tàjji ko, na nga leen génne, na nga leen génne. Fekk yooyu yëpp dof bi waxoon na ko, mais borom costume karawaat yi ñoo ñëw rek jël la dof ba waxoon 6 mois avant. Ñoom dem nañ ba ña ngay daw di yuux attention, pourtant bu leen ko dof bi di wax de, buñ jëloon seen temps jël lijjanti la dof boobu wax noonu, waroon nañ mënoon jóg bu yàgg. Mais dañuy toog ba kii attention urgence urgence urgence, fekk loolu dof di ñëw di répéter lu dof ja waxoon bu yàgg. Noonu la Sénégal di doxee. Léegi nag dof baa ngi nii di demati, bu foree rek dina ñëw, ma ngay dem, voilà, ma ngay dem lijjantiwaat loqatiwaat lu amaat rek dina ñëw indilaat leen ne leen lii la. Voilà, xëy na nag ñii dañ gëm, ñii ñàkk gëm. Léegi bu borom costume karawaat di ñëwee nag après ñëw waxaat même chose, mais pour l'instant moom ñi ngi demaat duggaat ci àll bi, ñi ngi duggaat ci àll bi information yi. Kon nag sama gars yi, bëggee naa leen, kontaan ci yéen, di leen wax jaaraama, big up, one love.
Ñoo far for life. Yàlla na Yàlla def jàmm, defal leen ko yéen it. Di kontaan ci ñi nga xam ni vraiment malgré tout toog nañ, résister nañ ci waxtaan bi, parce que lii ay waxtaan la, ay waxtaan rek la ñuy def, du ay affaire u papa buy conseiller doom. Man moom bugguma, man ak yéen bugguma sekk ak yéen loolu sincèrement. Kon ñu toog nii di wax mel ni yéen amu leen xalaat wala amu leen ci xel bu ngeen war a joxe wala dara, di wax mel ni professeur. Man yooyu nekkuma ci moom. Oui, mais gars yi, non, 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 man wutu may élève, wutu may taalibe, wutu may doom. Damaa ñëw ak samay mbokk sénégalais, jaxasoog ñoom. Nekkuma di yéeg ci kaw table ñu nekk ci suuf, damay nekk ci seen biir di wax. Ñii naan non, loolu mënul am, loolu mën naa mën a, ah non, si naa nga kon damay man dama toll ak yéen di waxtaan ak yéen. Defuma yëfu star dem ubbi sama benn télé toog nii di wax, yéen da ngeen war a déglu kese, amu leen ci xel. Non, dama lépp laay ubbi. Da ngeen di wax ak man, ñuy àndandoo di échanger, di waxtaan, di teggi ñuy teg, di xool, di éveiller ñun. Man loolu laa gëm, man loolu laay dox ak yéen. Du ma star, du ma patron, du ma seen chef, du ma seen mbokk laa, seen xarit laa, seen frère laa, seen doomu ndey laa. Ñu bokk Sénégal, c'est une famille. Noonu laay partager ak yéen. Moo tax waxtaan yi day dem fu ne, day jóge fii dugg fii dugg ci Sénégal, dem fee, dem fee, parce que noonu laa bëggee ku ci nekk sentir sa bopp ci man. Te ñun ñëwuñu rek di wax, di même bu ñuy wax sérieux sax danañ bëgg a reetaan loo doomu aadama yi, te loolu thérapeutique la. Moo tax loolu fas yéene wu ma ko bàyyi. Billaay wallaay, li may faj ci doomu aadama par jour, fas yéene wu ma ko bàyyi. Wax yi may wax ni gars yi di ci ree, di kontaan, di kontaan, di bëgg, may wax dëgg ba pare gars yi di ree. Loolu Yàlla may ko ku ne, Yàlla may ko ku ne. Non, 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 boo ko doon forcer sax amoo ko. Loolu c'est de l'art. Loolu Yàlla daf ma ko may. Damay faj ay mère. Tey bu ma tegoon fii audio yi mère, ay mère yoo xam bu ñuy wax sax da ngay sentir màgget lañ. Nga dégg xale yi di yuuxu ci ay sama doom, sama doom, man moo laa laay. Mère yëpp a ma bëgg, mère yëpp, paa yëpp a ma bëgg. Billaay dañ may woo fu ne. Am na paa yoo xam ne amuñu sax WhatsApp, seen WhatsApp bu doom yi la ñuy jël di ma ci woo. Wallaay billaay, live bu commencé ñëpp moo laa commencé na kër ga yëpp daw, ñi teg ko ci ay télé, paa yi di ree, wax dëgg, wax na dëgg de, ah xaxataay. Non, loolu dafa neex. Te loolu gis naa gars yi di ma delloo sympathie bi, di ma wan ne ni moo laa yaa ngi faj nit yi, yaa ngi faj mag yi, yaa ngi faj ñu amoon stress, yaa ngi faj ñu feebaroon, yaa ngi faj, c'est-à-dire yaa ngi wax dëgg mais ñëpp a kontaan, ñëpp dinañ ree, dinañ kaf, di ngay wax ay wax yu dëggu mais dañuy xàqataay ba da ñii naan man. Loolu dafa am solo. Loolu mooy l'utile à l'agréable. Loolu dafa am solo. Te man loolu mun fas yéene ma ko bàyyi, parce que gis naa ñi may faj doomu aadama yi ni ma leen di fajee, di leen di wax li am ba pare di ko thérapiser, di ko def loo xam ni comme ni ñuy waxee, xale boo koy jox garab da nga koy jox sirop. Xale boo koy jox garab doo ko jox ay même Nivaquine, sirop nga koy def, sirop, sirop. Loolu mooy humour, parce que sirop bi da koy jël. Même boo ko bëggee dugal benn am doom ci taatam bi, da nga koy seddal. Yéen ñun ñëpp def nañ ñu ko, seen yaay dañuy teg nii jël affaire ba seddal ko, jëli li seddal ko ba mu sedd, di foo ubbi sa taat yi rek ko curux mu dugg, nga ne oh, rek benn tub bu ndaw ngay def. Gis nga loolu noonu la. Mais munoo ñëw fekk ay ponkalum jëmm liggéey sonn stressé wu nga nekk naan non attention, non kii non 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 non, mais danaan la duul waay fessee damaa sonn. Da ngay am nu ngay wax ak moom, di wax muy neex, muy kontaan, nga koy waxaale dëgg. Suñu yaay dañ doon seddal affaire yi ba mu sedd ci frigo ba tëddal ñu, ubbi suñu taat yi rek rokkos ko ci, mu yomb te neex, jàll sedd guy. Noonu la affaire yi garab la, mais daf danga koy sirotiser, danga ciy def suukar. Yéen ñëpp naan ngeen garab bu verte boobu noonu, sirop bu verte boobu nga xam ne pour ay soj la ak ay affaire yooyu, bu saf suukar bi naan ngeen ko, bu xonk bu saf sàpp bi naan ngeen ko. Yooyu yëpp ñun ñëpp naan nañ ko. Ñun naan nañ bu rouge bi, xam ngeen bu rouge bi, xam ngeen bu verte bi, bu saf bi, bu neex, nga xam dañ koy naan neneen ñu sa yaay saxaloog nga naan nii di ko macc mu neex. Garab yi des fois nga sàcc ko, te pourtant garab la. Des fois sa yaay teg ko nga wër ko, xale bu ndaw wër garab gi ba sàcc ko naan ci, ñu kiyal la ko, garab yi da doon saf te pourtant garab la. Mais gis nga nu mu safee ba yàgg nga sàcc garab gi. Yow mii di ree xam nga li ma la wax, yàgg nga sàcc terpon bi, yàgg nga ko sàcc.
Nga nu mu neexee terpon la woon, da nga ko doon sàcc. Yow xam ngeen ko, xam ngeen ko nu baax. Suppositoire yi dañ ko doon seddal, da nga doon yàkkamte sa yaay tëddal rek rokkos ko ci. Donc affaire bi suppositoire la, day sedd, day sedd te neex ba pare di am solo, di faj, sedd neex di faj. Donc voilà, kon muy loolu. Loolu moo tax même bande yi ngay waxal sax dañ lay déglu. Man déggoo ma ne la ay ministre dañ may woo de, man ay ministre dañ may woo parce que alxuraan. Non moo la damay reeb ba sonn. Na am na benn kii bu ma waxan, benn ministre bu ma waxoon quoi, ma ko doon rëbb dama ma ne baayam dafa yoroon ay xar yu bëri, ay xar ak ay kii la woon, waaye waa ji nekk Kaffrine, kooku vrai guerrier la, woo na ma fi dafa ree ba sonn quoi. Ku nekk Kaffrine waaye Seydou Sow, ma rëbb dëmm ko ne ko ak nu nga say woowaay yow nga xam ni enseignant nga woon, yore woon fukki dërëm, sa baay ay kii la yoroon, ay xar ak ay bëy di yéen cere jooju, cere ju nga xam ne da nga ciy sotti soow bi, meew bi mu wàcc ci suuf, moom ngeen doon añee di ko reere. Dégg naa benn doomam moom moo ma ko expliqué de, mu ne benn doomam bu nekk Canada def seetaan live bi quoi, mer dem si papa ne ko papa, papa moo laa di yàq sa der naan yow cere nga doon leew, musoo am dara, enseignant nga xam ne enseignant primaire, cere ngeen doon dundee matin midi soir, sa papa moo doon ratt xar bi di ko def ci seen cere ji, cere ji so meew bi di dem ci suuf ngeen koy mëq. Nee na moom moo wax de. Seydou Sow ne ma waaw wax na dëgg nag de. Mu ne ah, mu ne ko waaw wax na dëgg, lépp lu mu la wax dëgg la, man kay sa sàmmkat laa woon de doom, billaay sàmmkat laa woon, maa dàqoon ratt fii. Sa baay sa maam amuloon dara de, dara yoru ko woon. Li mu wax dëgg la de, daa metti rek mais dëgg la de, maa dàqoon rat cere jooju mu doon wax dama koo mëq ba sonn, man waa Ndukkumaan laa, waa Ndukkumaan. Moom ci boppam woo ma di wax loolu naan ma ne ma pourtant doomam moo ko wax loolu. Donc gars yëpp dañuy déglu, ministre yeeg seen doom yeeg seen papa yeeg seen yaay yeeg seen jabar yeeg ñëppay déglu live Mollah bu ñu demee yeggee. Loolu moo tax ñooñu dañuy ñëw di wax non dégg naa nga wax ni mais si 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 non man nangam naa nangam naa, te pourtant doom ji nee na doom ji dafa ñëwoon di ko boole. Mu xamal leen ne ah kii wax na ko dëgg. Wala Seydou Sow waaw xam ñoom dañuy ñëw rek gis seen baay am, xamuñu nu mu ko amee, dañuy ñëw rek gis seen Seydou Sow, parce que Seydou Sow enseignant la woon primaire, lu mu doon jàngale 1 plus 1 égale 2, 2 fois 1 2, 2 fois 2 4, 2 fois 3 6, loolu la doon jàngalaate. Ñëw mujjee doon ab ministre, yor ay milliards, tabax ay kër, jabar ja jël doom ya yóbbu, ñu am ay nationalité canadienne nanga, mais xale yooyu xamuñu lu baay lu seen baay daj. Fa nga xam ne rëbb dëmm na indiwaat seen baay ne eh kaay kii fu mu jógee, moom amee lii, kii rattkat la woon de, rattkat meew la woon, bàyyi war noonu sax lu ñu lekk cere ju wow kongu, cere ju fëndëx, cere ju wow kongu, buñ sottee ñeex ma mu wàcc ci suuf. Il faut ñu wax leen dëgg, il faut ñu wax leen dëgg. Te loolu nag lu tax ñu wax ko mooy sénégalais yi waruñu mën a doon porte de sortie doomu aadama yi. Ay nit yu sonn amuñu dara lu ñu lekk lu ñu naan, ñëw nax sénégalais yi, discours fen leen, toog jëriñoo am lépp seen kaw dem seen yoon. Loolu dafa jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Bientôt incha allah. Peace and I'm out.